Non, man moom mbiru góor jigéen laay wax. Xam nga góor jigéen moom, ñëpp xam nañ ne lu bon la, baaxut te du baax ba ilaa yow mi diini. Mais suñ ñi ñu jàppee kilifa, ñoom ñoo nekkul ay kilifa suñu biir suñu réew ma, parce que xaaj bi ñii ay góor jigéen yu katt ndayam lañ. Ñooñu ñoo nekkul kilifa, ñooñu jàpp en otage. Moo tax bu ma gisee jeunes yi war a am ambition def leneen lu dul nekk di topp sëriñ yi nga xam ne nii, waxuma la àjjana, waaye ñoom rek Yàlla yàkkamti na leen ñëpp. Maanaam man mënuma gëm sax yow naka ngay nekkee doomu aadama di gëm ne nit war na laa mën a dugal àjjana. Waaw, man dama yaakaar ne jeunes yi ñenn ñi luñ nekkee dañ koo tayu, parce que war a liggéey, dimbali sa famille, def leneen, topp benn sëriñ boo xam ne nii tekkiwul tuunu ndayam, rawatina ku mel ni Modou Kara nga xam ne benn vaurien la, du cott ndayam. Yaa may dégg?
Waaw, bu baax, waaw, dama laqatu.
Ah.
Dama masqué wu, dama masqué wu.
C'est ça. Non, c'est que réew ma bilaay lu fa yàqu dafa bari, te ñun ñu nekk fii suñu xol neexut, parce que xam nañ ne réew mi dafa metti, te sëriñ yi ñuy déglu ñoom dañoo dem ànd ak nguur gi, gëmuñu tous, gëmuñu cottu ndayam. Lenn rek lañ gëm mooy ay male ak topp ci jigéen ñi kese kese kese, gëmuñu leneen. C'est que ñun nag des fois nag yenn yi tamit xam nga nit ñi la neex quoi, pour man.
Jaajëf.
Parce que jamono ji ku yeewul rek yow la neex.
Jaajëf, jaajëf. Gars yi, sara leen ma ngir Yàlla, bu leen bloqué kenn, parce que li ñuy joxe moo saf. Place góor jigéen yi moom boo fa duggee rek dëmm yi jóg, saagakat yi, ñi nga xam ne seen taat yi day senn, bàyyi leen fii rek ñu leen di ci fay ci fay. Bu ñuy puub sax il faut ñu commenter. Allo, góor jigéen fii nii rek. Waaleykum salaam.
Ji.
Yee.
Ji, maa ngi lay nuyu di la sant.
Maa ngi lay ziar.
Billahi, yéen a ngi def travaux vraiment exceptionnels nag. Ñu ngi leen di ñaanal. Di leen ñaanal chaque jour Yàlla seen liggéey bi ñu am ndam. Parce que bu ñu seetee ba seet kii diine yi daal, kilifa diine yi, du ñu wax affaire góor jigéen ñi. Loolu moom duñ ko wax. Man maa leen di suivre yow ak Akhenaton. Vraiment seen liggéey bi rafet na. Ñun daal lu ñu am pour yéen, ñaanal leen Yàlla ngeen gudd fan, Yàlla aar yéen, Yàlla ngeen àndal, te Yàlla moo leen di protéger. Incha Allah suñu ñaan Yàlla dina ko nangu soobee Yàlla.
Jaajëf.
Kilifa diine yi ñoom daal dañoo war a xool lu tax Sénégal mënul jëm kanam, parce que ñun ñu ngi nii depuis quand ñu ngi nii sëriñ yi, sëriñ yi, sëriñ yi, sëriñ yi, mais dëkk bi nekkul di avancer. Dañu war a xool lu tax dëkk bi nekkul di avancer. Loolu rek moo tax dëkk bi nekkul di avancer. Man dina am na li mën a bëgg a ki expliquer. Am na benn mbokk, benn kii sam benn doom ndey. Moom daal nekkoon na moom mu ne taalibe xaw ma lan Serigne Béthio la woon. Mais gis nga xale bi lu mu sëyee. Lu mu sëyee moo ñu jaaxal. Xoolal, dafa dem taalibe kii sëriñ bi ne kan moo bëgg jëkkër, mu ne waaw moom bëgg na jëkkër. Mu daal di xool si xale yi, mu kii xale góor yi, mu ne voilà kan moo bëgg jabar, kooku ne ko man bëgg naa jabar, mu ne voilà léegi barki Serigne Saliou, barki Serigne Saliou, xaw ma ñetti yoon xaw ma lan, mu tuuf lii leen, mu ne voilà sëy bi dagan na. Mbokk yi xamuñu dara si sëy. Xoolal ma lii rek.
Waaw, da ngay xool lii.
Xoolal ma lii rek.
Da ngay xool lii rek.
Loolu est-ce que sëy bi dafa dagan?
Ah, Yàlla rek.
Loolu daganu.
Mais da ngay xool lii.
Daganu dara dara dara, loolu daganu. Te vraiment loolu vraiment c'est déplorable quoi. Ñun Sénégal dañu war a changer, dañu war a changer pour dëkk bi dem kanam.
Mais da ngay xool lii.
Bilaay, man chaque fois maa ngi leen di suivre, maa ngi bég, maa ngi kontaan. Damay jéem a dugg mais du ma mën dugg. Yàlla tey def na ma dugg. Maa ngi leen di ñaanal souvent su ma jullee. Lii moom du wax kese, mais dafa ànd ak ay ñaan.
Jaajëf.
Te terre bi li ngay wax nii, li ngay wax ni si terre bi, billahi wallahi taala, man dama gént terre bi accidenté, accident bu garaaw, billahi.
Yow xaaral rek, xaaral rek, bul wax ci kaw, bul wax ci kaw.
Loolu moom dama ko gént, billahi.
Bul wax ci kaw.
Maa ngi ñaan.
Bul wax ci kaw.
Te maa ngi ñaan loolu bu mu am.
Bul wax ci kaw.
Quelles que soient les conditions, suñu mbokk yi ñooy dugg foofu, suñu mbokk yi ñooy dugg foofu toujours. Danga may ñaan loolu bu mu bañ a am. Kontaan naa, bàyyi ma bàyyi ligne bi ñeneen dugg.
Jaajëf, jaajëf. Voilà, voilà, voilà.
Te dama am benn mbokk ma dem jëli ji. Ma am benn mbokk moo war a dem jëli ji nag. Xool xalif général ndax libre na wala libre. Waa jàmbaar ji.
Ñu ngi lay ziar.
Waa maa ngi lay ziar. Tey gaa yaa ngi lay déglu nag.
Ñu ngi may déglu.
Ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Maa ngi ci mbedd bi de, mais bàyyi ma fulla ak farata.
Ayca, yaa ngi ci biir.
Waa ñu ngi nuyoo mbokk yëpp. Ngeen baal ma, dama soj soj bu xaw a metti. Donc ñu ngi ñëw pour xeexalaat suñu dëkk. Comme lii ñuy wax rek, dafa fekk sax ki may doon waxal affaire sëriñ si laa doon wax. Ma naan leen mafia bi ñu téye tënkuñu sëriñ si, woykat yi. Donc je disais maanaam il faut ñu combattre le système bi fi ne. Bi fi ne mooy sëriñ si primo, ñaar mooy soi-disant président bi du président parce que dafa sàcc pour toogaat fi, n'est-ce pas? Artistes yi ñoo gën a nekk escroc ñëpp ak mbër yi. Donc c'est ñetti couche société boobu la ñu war a combattre, ñu jóge fi. Jële fi bu ci Yàlla àndee, ñu teg Ousmane Sonko moom mi leeral xel yi ak xol yi ba nit ñi am beneen aspiration pour seen développement wu dëkk. Duñ ko foowee, duñ ko kafe. Réew mi, comme je disais, Sénégal la tudd, sant Sénégal. Bàyyi Macky Sall moomu ko, Abdoulaye Wade bàyyam moomu ko. Keneen ku fi waaj ñëw tam bàyyi kooku du ko moom. Ñi fi dëkk ñoo ko moom. Ñu ngi bëgg a ñàkk solo nag ak pexe ba nasaraan si Macky Sall jaay na leen lépp ci ay prix yoo xam ne da koy wanteer, doo ko sax mën imaginer, n'est-ce pas? Bu ko defee, il faut que ñu jóg xeex xeex bi, jëlaat suñu yëf. Maanaam ci farata ak fulla lañ koy teg. Pour am li nga soxla, du ay wax moo koy régler. Xam nga ñu ngi nekk di live di wax ni, mais dinañu yee tuuti. Mais comme je dis, il faut que ñu dem passer à l'acte. Kuy def bu mu tàggoo na dem def li muy def pour libérer dëkk bi, parce que on a besoin d'être libéré, n'est-ce pas? Sànq am na ku may waxal naan ko man ancien ñuuxit laa, léegi affranchi laa, maanaam ancien talibé murit laa, waaye léegi fippeeku naa, j'ai compris, ma génn si affaire con yooyu, n'est-ce pas? Affaire con yi, parce que Yàlla bi ñuy sàkk waxul kenn dama nga nekk tijaan wala nga nekk xaadar wala nga nekk je ne sais quoi. Yaa ko Sénégal qu'on parle de ay taalibe diw wala taalibe Sàmba, te fekk Yàlla dafa ne ñetti yoon sa turu yaay la tudd. Maanaam bu fekkee da nga war a teral jaam, kenn moo gën a jekk ci ku ñu teral? Alayhi salaatu wasalaam, sangu-sang yi nga xam ne moo sax moo tax ñu sàq ñëpp, tudd ñetti yoon yaay booy, ñeenteel ba nekk baay. Donc ay lu tax ñuy wax waxu sëriñ, sëriñ boo xam ne boo feebaree mara lay tàlle du ko yëg, xanaa nga woo ko téléphone te du moom mooy jël, keneen mooy jël. Bu ko defee mu waxee ak bakken joxe téléphone bi, boo ko jegee loolu mu yónnee la peut-être njëgu ordonnance. Boo deewee du ko yëg. Bu naree jógee Touba wala jógee je ne sais où pour ñëw tuddee la, wala ngay tudd doom ñu naan dañu xaar sëriñ bi. Mais on est où là? Sénégal kañ la ñuy développé ci yooyu circonstances? Dëkk yi développé yëpp amul sëriñ, xamuñ sax luy sëriñ. Yaa ko Sénégal qu'on te parle ay sëriñ diw, sëriñ diw, ñoom ñëpp ci pot jiital ci Macky Sall, parce que ñoom ñooy mafia bi tax Sénégal développé wul depuis 1960 ba dooli sosu. Sénégal moo rawoon Corée. Corée fi ñu toll nii romb nañu, te ñun on a tout ce qu'il faut pour être hyper riche. Maanaam li ñu am ci alal kenn xamul lu mu toll, waaye dañu koy nëbbee naan ñu pays pauvre lañu. Déedéet, on n'est pas pauvre, c'est le système qui a fait que du ñu pauvre. Dañ ko dugal suñu biir xel ba ñu accepté ko, alors que nos sols regorgent de matières premières incommensurables. C'est-à-dire que foo ko nattu rek weesu na ko, waaye ñu ñuy gëmloo dañoo pauvre. Léegi nag il faut nit ñi conscient, jóg def lu raw di fi amoon mois de mars. Ba pare boobaa bu ñu nekk di ciblé ay cible ay yi daw di nëbbatu de, nañ dem seeti kër député yi, kër ministre, parce que dañu sàcc ba nga xam ne ay maalu xaalis lañ teg seen biir kër yi. Yaa ngi imaginer li ma lay wax ni la ñuy teg seen biir kër yi. Mooy waral léegi ñuy teg ay gardien pour un peu de sécurité, parce que li ñuy wax dañ ko xam quoi. Du ay noo kii moo nettali lii kii, donc léegi looy dund la, xam nga li ngay wax. Léegi nag dafa jot ñun ñëpp ñu mel ni benn say, waaye bu dañu tas benn say bi mooy nañ bokk benn objectif, am benn objectif, jële fi ñi fi ne, parce que baaxuñu pour suñu développement. Góor jigéen ñi bëri nañ, yàq nañ dëkk bi. Ñiy jaay seen bopp ci jigéen ñi ci yàq nañ dëkk bi. C'est-à-dire que nit ñi amatuñ valeur.
Waaw, mais Foofu bëgg naa nga am.
Fen ni mooy dëgg.
Allo, yaa ngi may dégg?
Fen matin, fen midi, fen soir.
Allo, yaa ngi may dégg?
Ba dëkk bi Yàlla jéppi ñu.
Jàmbaar, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Foofu bëgg naa nga leeral ma pharmacie bi nga xam ne góor jigéen ñi foofu la ñuy jëndee garab. Pharmacie bi fan la nekk ak kan moo ko moom?
Du pharmacie, benn ONG la bu nekk cité CPI.
Cité CPI.
Ñu tuddee ko Enda Tiers-Monde, xaw ma naka Helen Keller Hopkins. Yaa ngi dégg?
Ah.
Dinaa la yónnee yenn information pour ñu xam ne ñun xeex bi xam nañ suñuy teg suñu tànk, te ñuy xeexal xam nañ, maanaam suñu ay objectif dañ koy xam. Est-ce que boo gardé ligne bi sax du ma la yónnee information bi temps réel nga gis ko.
Ayca, ayca.
Gardé ligne bi, bul coupé.
Ah, Institut de la société civile. Pour le VIH, pour le VIH. Donc fii sa ay adresse la yor ak lépp de. Laa la à cheval entre la maman de Marème Faye Sall et le siège de Madické Niang, juutalkat bi. Waaw, da ngay xool li cité CPI, mais da ngay xool li Madické Niang, siège u Madické Niang, booru cité siège u Madické Niang, kër yaayu Marème Faye Sall, diggante boobu la ne. Madické Niang mooy ka juutaloon Mbàkke Mbàkke bi mu bañ. Waaw, mais da ngay xool li.
Yónnee naa la ko.
Gis naa ko. Laa ilaaha.
Waaw.
Waa réew.
Yaa ko sax image yi, parce que comme nit ñi dañuy xoole rek. Léegi liggéey bi tamit ci sutura nga koy defee. Xam nga genre bëri bi day am ay gardien.
Bu ji dëgg, waaw.
Waaw, wax ji wax maanaam fi dañoo baram bu ñuy dañ ci teg baram.
Kii kay duut naa ko baaraam kii.
Waaw, dur ko baaraam na leer. Foofu la ñuy jëlee seen ay garab. Ñaar la nag, bu góor ñi ak bu jigéen ñi. Bu jigéen ñi laa la yónnee noonu, bu góor yi moo nekk beneen côté bi. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Voilà, léegi ñooñu bokk na te loolu yàgg na fi ah.
Mais da ngay xool lii, da ngay xool lii.
Loolu mu ngi fa depuis 2000, ëpp na 15 ans.
Bàyyil ma bàyyi la nga noppalaku.
Waaw.
Lépp leer na, jaajëf, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf Cheikh bi.
Jaajëf, jaajëf jàmbaar. Voilà, léegi nag xaar leen ma dem jëli maam seen. Moom am na ay information yi mu war a indi. Xam nga maam seen moom day nuur de, moom day plongé di nuur comme man, day nuur de, jigéen la de, waaye bu ma nuuree mu nuur. Parfois ñu daje sous-marin, ma ne ko yow jaaral ni ma jaar ni. Jeeg gi moom bu soobee Yàlla ñoom laay wër. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi laa nuyu, ñu ngi laa fay.
Waa kay, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñu lay suivre.
Góor jigéen yi bari nañ fi tey de, saaga rek la ñuy def. Góor jigéen ñi ak ñoo fi bari tey, saaga rek.
Non, mais noonu leen nag, góor jigéen nag day mën saaga, mais nag du bëri doole.
Ah, dàgg santkat yi.
Voilà, yooyu la ngeen xamee loolu, seen xeet yi noonu la ñu mel en général. Xam nañu seen jikko, mais en tout cas lu yàgg dëgg la. Te gis naa ni xeex bi ngeen di xeex, au début sax dama doon ne non kii que ne toon xam nga, mais j'ai vu que ne ñun ñëpp fekk si nañ leen tey, parce que li ngeen di xeex moo nekk obstacle bi nga xam te ne moo tënk Sénégal. Man nag benn leeral rek, benn affaire rek laay laaj kilifa diine yi. Mu nekk Madické Niang mi nga xamante ne daf ñu sàcc lu tolloog 12 milliards, ndax suñu zircon bi moom moo ko njëkk a exploité Sénégal. Boo leen demee ngeen google ko, ba mu nekkee ministre des mines moom moo njëkk a exploité zircon bi. Te li ma ci jaaxal, moom rek a ci tekki. Tey Madické Niang boobu nga xamante ne IGE jël nañu dossier wam, Jébbal ko Macky Sall, mu def ko ci suufu table bi. Te dégg naa ci seen live yi mu am ñu woote, ñu confirmer ne deux puces la.
Deux kan la? Kan mooy deux puces?
Ah, papa toj na fi.
Te deux puces même.
Ah, nee nañu deux puces la de.
Wa da ngay xool li.
Papa toj na fi deux puces boobu, yoreel nañu 12 milliards.
Laa bichina.
Léegi loolu nag lañ ko lijjantee nag Guigui, te mu ngi toog Touba. Te dégg naa foofu sàcc bu dugg ba xas ba dugg foofu, kenn du ko jàppi. Nuñ koy lijjantee 12 milliards yi?
Moom kay lu nekk ci taatu sëriñ si moom doy na waar. Ku sàcc fa ngay dem dugg. Ker gi sedd na de. Ker
Ah, 12 milliards yooyu dañun ñoo ko moom, ñun sénégalais yi, ndax suñu zircon la ak suñu or.
En tout cas suufu ndaaloolu daal sedd na trop.
Chèque yaa ngi ca, chèque yi ñu ngi ca Google. Chèque ya mu doon def di rawale suñu xaalis ba Canada mu ngi ca Google. Dinaa la yónnee chèque yi, comme ça nga def ko sa page.
Yónnee ma ko.
Dinaa la ko yónnee. Waa kañ, jërëjëf Guigui, waa.
Mais da ngay xool waa, ma ne ana jeeg ji, ana jeeg ji? Tey def ngeen souterrain. Ayca, waa baax na, dugg leen souterrain rek ba ma génn ba commencé dal seen kaw. Live bi dama koy tourner pour jeeg ji, spécial jeeg ji. Live bi bu soobee Yàlla, xaaral rek. Yii kii dama koy teg daw, dama koy teg rek daw. Yimpaañ, na nga def?
Allo.
Oui.
Ça va Gigi?
Waa, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar, yaa ngi ci jàmm?
Nekkuma ci jàmm kat, ndax nit ku ñuul la. Nit ku ñuul moom dafa sonn rek, amee nattu.
Waa ga, dëgg la de. Depuis sànq maa ngi jéem a insister di dugg. Maa ngi nuyu maam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi dool di ziar. Ah, fi mu ne nii de moom, góor jigéen yi moom, waaw, wax na dëgg, maam wax na dëgg. Paa boobu noonu moom la.
Lan la?
Ma dikkee moom.
Ah.
Ma dikkee ñaa moomu.
Ah.
Moom la, si gaay yi la.
Waa déet waay.
Ah, amul déet waay waay, yaa ma ko gën a xam ne si gaay yi la.
Waay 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 waay, da ngay xool lii waay, ñun yàqu nañ.
Waa, si gaay yi la di. Si gaay yi la. Mais man dama am lu ma bëggoon a wax si sa live bi keroog bi la. Affaire sëriñ yi, ki doon expliquer wax nguuna noonu. Ci affaire mara yi fi ñuy dem foofu moom, dëgg bu wér péng la, parce que man foofu sam papa dafa am ay tool. Sama rakk bu góor, sam papa gaañun, mais sama rakk bu góor bi moo fa nekk. Foofu noonu ñiy dem di bind affaire yi, loolu dëgg bu wér péng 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 la. Man amoon naa benn papa, gaañu na sax. Papa ba da daan def nii, bu màggal gi desee ay 3 mois, 6 mois la leen ni jël si. Bu ñu demee dañuy bind rek, di bind, di bind, di bind, di bind. Gis nga teenu aynu raxmat ba dañuy sotti affaire yi, di ko jàmb, di segg, di jàmb, di sotti si teen bi laa la wax.
Waay déet waay.
Amul déet waaye, dëgg bu wér. Waaw, gaay yi di naan, luñ leen wax ñu ni waaw, luñ leen def loo ñu ni waaw. Loolu moom dëgg bu wér peng la. Waaw.
Xëy.
Waaw, pour not gaay yi, pour lu gaay yi wax rek ñu ne waaw. Waaw, léegi nag affaire góor jigéen ñi nag moom, ah, man de li si sama xalaat, ñu jóg rek, Sénégal yëpp jóg rek ni du fi am. Waaye suñ leen bàyyee moom, dinañ def suñu doomi góor jigéen, def suñu jarbaati góor jigéen, def ñëpp ay góor jigéen. Parce que sànq am na ku dugg, sama frère la, xamee naa waaw, mais Sénégal problème bi, xam nga lu tax nit ñi di jaay seen bopp? Lu si ëpp bopp dañ leen a xiifal. Dëkk bi moo metti.
Waaye da ngay xool lii.
Voilà, dëkk bi moo metti ba nga xamante ne ni moo tax ku nekk, xam nga, yow jaay bopp rek nga mën a amee xaalis, même su bëriwul lu lay fay ci sa bopp sax, Ci jaay bopp bi nga ko mën a kiyee, parce que doo jaayee du jar.
rek la.
Yow foo lijjante mu tag, lépp a tëju, lépp a càng. Sa bopp rek ngay mën a jaay. Góor ñi dañuy entraîner di jaay seen bopp, jigéen ñi di jaay seen bopp, parce que nit ñi ñoo sonn, nit ñi ñoo xiif, amatuñ fu ñuy teg seen tànk. Partagé nañu lépp ñoom seen biir, li ci des ñu jox ko étranger yi. C'est normal, xam nga, ñuy jaay seen bopp, ñii di maire yi di jaay seen bopp ci biir kër yi. Ñi nekk ci biir kër yi di jaay seen bopp sax ñoo ëpp sax ñi nekk ci biti di jaay seen bopp.
Waaw, man xam nga lan moo ma jaaxal?
Parce que dëkk bi Ah.
Xam nga man lu ma jaaxal? Xam nga man lu ma jaaxal?
Waaw.
Njongal kooy nu mu rafete, nan nga ko mënee jël rek?
Yow jéemoo koo defar mu gën a jekk, nga di ci puub, puus ay puub comme li kenn Mariama bind nii, puus puub rek.
Waaw, mais
Def mel ni rato, mel ni rato foos rek, rato foos.
Waaw, mais Dama lay xoolal, wuy ma.
Waaw, mais da ngay xool li.
Xoolal ñun xoolal, dama lay exemple laa la jox. C'est que yow peut-être yow doo comprendre, mais ñun ñii di jigéen ak jigéen ñi may déglu. Ah, gis nga fii hôpital boo amee doom fii France, boo amee doom, boo amee doom si hôpital bi wala si clinique bi, soo paree, xam lan la lay njëkk a proposé?
Waaw.
Planning lan lay njëkk a proposé. Su la proposé planning première, loolu la lay njëkk a proposé.
Mbaa du comme ni ma def nii, man dama
Wala nga ëmb première, ñu defar la sa première grossesse, ñu defar la césarienne, deuxième grossesse ñu defar la césarienne, troisième grossesse ñu ni boo da ngay risque sa vie. Bu ko defee yow, est-ce que xam nga li ma la wax, dootoo amati doom, si ñaari doom yi ngay yem.
Mais jamono ji nag fu mu toll
Bu ko defee yow doo jurati jur bu bëri.
Dinaa la wax benn affaire.
Soo wasinee rek, est-ce que yaa ngi may comprendre li ma lay wax?
Bu baax a baax, maa ngi comprendre.
Parce que man dama ko dund. Voilà, soit ñoom dañ lay proposer planning. Voilà, bu ko defee yow doo jurati ay doom. Te Sénégal boo xoolee léegi, koo fa wax sax ay affaire jur yi, danaan la wuu ñetti doom sax bëri na. Ñoom seen système loolu la, ba nit ñi dootuñu jur. Xam nga li ma la wax, bu kenn jurati, parce que nee nañ nit ñi dañoo bëri, bu kenn jurati. Xam nga boo gisee ñuy gën a pousse góor jigéen yi, di gën a pousse guin yi, jigéen di sëy ak jigéen, góor di sëy ak góor, loolu la.
Ak ñoo saay saay.
Bu ko defee jur yi dootul amati, jur dootul amati. Ñoom bëggatuñu nit buy jur. Ñoom seen système loolu la. Xam nga, mais ñun suñu yaay yi dañ doon jur ba ay 12 doom, 11 doom. Léegi tey sama genre yi nii, tey boo leen waxee nii ay quatre doom, cinq doom, dana wuu. C'est que loolu dañ ñu ko suñu maaye ni lañu dox si loolu ba génération bii nii, boo ci gis ñaari doom lay am, ñetti doom. Sénégal léegi boo xoolee dañuy def comme France, xoolal yaay, doom, papa, appartement.
Jaajëf, jaajëf.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Jaajëf, rafet na.
Voilà, problème bi loolu la. Léegi nag góor jigéen ñi moom, ah xanaa moom loi bi ñu jàllale ko ñu bañ koo jàllale, góor jigéen buñ fa gis ñu sanday rek. Door la ay xeer ba nga seetlu guy.
Jaajëf.
Man loolu laa si gis, gisuma si leneen.
Jaajëf. Kooku andi na loi 125, la loi 125, 100 francs pétrole, juróomi dërëmu almet. Ndax lenn li moom dafa ñaaw. Yow bopp koy ni mu rafete, amoon lenn loo ci def, diwoo ci carte, defoo ci dara, waaye kat ndeyam jël ko rek dugal ko ci biir foos rek di puus ay day, puus ay day rek. Waaye ñii ñooy ay doomu xaram, waaye ñii ñoo kat seen ndey, waaye ñii lu ne loo leen wax rek dagan na. Mais lii jàmm la, waaye lii ku ko mës a gis? Waaye koy bu ne léegi yow wuti woo dara ci biir lu dul puub yaa ngi waaj a génn, nga puus ndeyam ba mu gën a dugg, dellu si waat rato foos rek. Dinaa kat du ma ci boole wax. Xaaral maa xadi laay ñëw dugal mu dëgg sa ndey bu baax. Allo maam yi, da ngay xool lii, da ngay xool lii. Yàlla defar la ba nga jekk, tegal la bant. Jàmbaar na nga def.
Maa ngi jaar.
Yaa ngi si jàmm, woote nga ba tas.
Waaw, yee woote naa ba tas kay, grand.
Ah, ayca, dugal naa la.
Rafet na trop.
Dugal naa la.
Maa ngi nuyu ñi ci panel bi ñëpp.
Waaw, loo wax ci puus katu rato foos yi, loo ci wax rato foos?
Waaw grand, xam nga benn instant Sénégal moom day ne dafa nekk réew moo xam ne benn doo comprendre réew lan la.
Am ngeen problème.
Doo xam ba xam réew Doo xam ba xam réew yéefar la.
amal da ngeen di jaay. Bu tuuti.
Parce que xam nga am réew am na ci loo xam ne bu ñu ko bëggee xeex, dañuy tënku ci dëgg ak ay principe.
Dëgg la.
Mais Sénégal dafa nekk réew moo xam ne réewum naafeex la. Te man yàgg naa wax ne sëriñ si ñoo jàpp Sénégalais yi jàpp, dañoo yàpp tubaab yi rek. Mais boo xoolee tubaab yooyu sax ñoo ëpp jàmm ci ñun, parce que dama déglu Alpha Blondy mu naan l'ennemi de l'Afrique, ce sont les Africains. Mais ñun Sénégal suñuy vrai ennemi mooy marabu yi. Marabu yi ñoom ñoo téye réew mi en otage. Chaque jour da ngay gis Sénégalais yi ñuy tëb di dal di créer ay France dégage. Mais ñi ñu war a dégager d'abord mooy sëriñ si, parce que man gisuma sëriñ si lu ñu apporter Sénégal. Doo dox ba gis benn business boo xam ne day jël ay doomu sénégalais di leen employé, ñu ne la sëriñ tel moo ko moom, ñu ngi liggéeyloo plus de 100 sénégalais di leen fay. Kon mën nañu wax ne amuñu njariñ ci réew mi. Et puis moo tax ngóor jigéen dina nekk loo xam ne pour xeex ko Sénégal dina jafe lool. Parce que soxlawuñu woon sax di ah.
Waaye de waaye Bul wax loolu waaye rato foos yi.
Non, parce que grand ñi ko war a xeex ñooy naafeq yi. Parce que tey ku mel ni Xalifa Tivaouane, Xalifa Touba, Xalifa Niassène am nañ ay doole joo xam ne buñ jógoon ne non, ngóor jigéen du fi am, mu jaral leen ñu teg seen i taalibe sur le terrain, ngóor jigéen day maanaam loi bi day jàll par force, dañ koy criminaliser.
Dëgg dëgg.
Mais bu fekkente ne laaj addiya.
Xam nga, taxaw défendre seen héritage maam ñoom, kooku ku ne xam na ne jàmbaar lañ ci. Mais bu Yàlla soxlaa tey li comme lu mel ni am lu mel ni tey li amoon Charlie Hebdo ak ay criminalisation góor jigéen, doo ci dégg kenn mu ubbi làmb, ñoom ñëpp dañuy dugg seen dëkk tëju. Man dama yaakaar ne peut-être ñoom dañoo am ay convention yoo xam ne dañ ko signé ak tubaab bi.
Waaw.
Comme ñun boobu
Oh, taawal kaay ma la. Gis nga 11 pactes yi, gars yi koy intellectuel yi koy liir yëpp ñemewuñu wax ñan ñoo signé 11 pactes yi, mais tarixa yi signé nañu 11 pactes yi, suñu sëriñ si.
Non, lu leer, parce que yow musuma man servi naa yoonu murid 25 ans ba ni ma génne tey ci mouridisme, dem ba xam ne lii c'est des conneries, tarixa la boo xam ne dafa basé wu ci ay fen ak ay yoo xam ne kenn xamul li mu doon. Jël ay, xam nga, ay pas yoo xam ne créé leen, def leen ay vrai fenkat, teg leen ci, xam nga, partout au Sénégal, ñu jàpp doomu jàmbur yi, di leen hypnotiser, di leen defal benn brainwash boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Parce que yow, man musuma gis, man 25 ans yi ma servi yoonu murid, man musuma gis tey jii, xam nga, yoonu murid taxaw opposé wu contre la France ci benn projet de loi boo xam ne France bëgg na ko jàllale, wala yu bon yoo xam ne France bëgg nañ ko teg biir Sénégal, mouridisme porté combat bi daan ne non, man d'accord mu, man musuma ko gis. Chaque jour au contraire, boo xoolee ñoom li ñuy doxal, dañuy mel ni ñoom luy soutenir maanaam, comment dire, pexe tubaab bi. Moo tax ma ne la nañu bàyyi tubaab bi, nañu bàyyi tubaab bi, parce que pour ñu tekkee ko ci tubaab bi, il faut ñu tekki suñu bopp ci sëriñ su bon si nga xam ne tey ñi ngi Sénégal téye réew mi di maanaam xaw ma toog muy dox, nit ñi du liggéey, di leen jox, c'est pas normal. Parce que tey sànq maa ngi lay dégg nga naan ay 95% musulman, damay dama naan la mooy ci Baye Fall yi, boo ci mayee Baye Fall yi dootu nekk 95% musulman, parce que l'islam moo ne ku dul julli doo woor, génn nga ci l'islam. Te man mënuma imaginer, xam nga, yow nga ne julli nga, doo julli, doo woor, boo dee dem àjjana. Je me rappelle, man naa am réew bu ma nekkoon, dëkk ci benn kër, benn Baye Fall ak benn njaago di xuloo. Njaago bi moom moo lii woon Baye Fall, tu vois. Léegi bi ñuy xuloo ba Baye Fall bi naan ko non, mooy ma man je suis musulman 100% sénégalais, affaire yooyu quoi. Xam nga, Baye Fall bi ne njaago bi ne ko mais yow, man ak yow ñoo yem. Njaago bi loolu la ko wax, ne ko man ak yow ñoo yem, ñoo yem, yow doo julli, du ma julli, doo woor, du ma woor, où est la différence? Bu Baye Fall duggee àjjana, njaago am yaakaar. Xam nga, nga xool, il fallait que ñuy def le maximum pour gën tekki suñu bopp ci sëriñ si nekk biir Sénégal. Sëriñ si solal nañu. Man mas naa nekk ci benn, man dama daan ne, damaa nekkoon ci compagnie boo xam ne dama daan liggéey bañ ne màggal 24 heures ci def, ma abandonné bi sam business jàmbur, dem sama yoon. Am tubaab boo xam ne xarit sëñ Abdoulaye la woon, moom laa doon liggéeyal ci benn réew. Tubaab bi benn ma def ko benn yoon, ñaari yoon, ñetteel yoon mu woo ma, dama li ngay def nii boo ko bawul sa carrière dina yàqu. Mu ne ma man xaritu sëñ Abdoulaye laa woon, li tax ma daw Sénégal? Ma ne ko ah, mu ne ma murid ñoo yàq Sénégal, amuluñ Sénégal benn njëriñ. Maanaam focusal ci sa life, nga xool da ngay defaree sa avenir ak say avenir u doom ak sa avenir u, comment dire, ëllëg. Mais li ngay def nii di bàyyi say liggéey, topp daayira yi, topp di n'importe quoi, doo dem. Moo tax jeunesse bii nii, man ñoom laay waxal, yeewu leen. Gis ngeen Mbàkke Mbàkke yi, ñoom ñëpp seen doom yi ñoo ngi dans les universités de Boston, partout dans le monde di jàng. Tey oto yi ñuy dawal dawalu leen ko, kër yi ñu dëkk dëkku leen ko, soxna yi ñu yor yoru leen ko. Bu ñu dee fañ leen di suul ak yéen bu ngeen dee fañ leen di suul du benn. Deuxièmement, bu ngeen bëggee jabar ci seen famille, lu metti lañ leen di teg. Te ñoom bu ñu bëggee jabar ci seen famille, dañuy ñëw ñu defal leen addiya Serigne Touba. Fii kenn gënu fi kenn, billahi wallahi taala, ku jaamul Yàlla perte nga, ku jaamul Yàlla perte nga. L'islam is better. L'islam nekkul loo xamante ni dafa difficile, nekkul loo xam ne dafa facile. Yàlla li mu leen sant xoolal bariwul: jullil ma ci boo amul ngant, waral ma ci boo amul ngant, demal Màkka ci boo ko mëñee, gënal asaka ci boo ko amee, jubal, waxal lu baax, bul fen. Xam nga, tënkul ci lu, comment dire, ci sunna. Mais où est le problème? Pourquoi léegi ñoom ñu bëgg a bàyyi waxi Yàlla, topp maaraabu yoo xamante ni c'est des arnaqueurs? Sénégal ay sëriñ am ay arnaqueurs ñoo fa ne.
Jaajëf, jël nga 6 minutes, jël nga 6 minutes.
Voilà quoi, voilà quoi, grand man jeunesse bi nañu yeewu quoi, franchement nañu yeewu, defar seen adduna, defar seen avenir. Xam nga, ngóor jigéen ñi ko war a xeex ñu ngi Touba googu ak Tivaouane ak Niassène. Bu ñu jugoon tey, ngóor jigéen dootu kenn dootu ko dégg Sénégal.
Jaajëf, jaajëf.
Wal salaam quoi, maa ngi jégalu. Ok grand.
Jaajëf. Gis naa ko bind léegi Massamba xaw ma naka, les faux profils la naan yéen a yàqal Ousmane Sonko. Fii du waxu Ousmane Sonko de, waxu rato duus yi la ñu waxal. Rato duus yi koy dëgg ndeyam di puus ay puub, loolu la ñuy waxal. Ak sëriñ ñi nga xam ne dañuy puus seen puub yi, ak ñi nga xam ne dañuy puus ay puub ba pare di tas ndawu xale yi, di ci def ay sacrifice, loolu la ñuy waxal. Kaay fii, Ousmane Sonko yoonam newu ci. Ay sénégalais yuy wax la mbonte yi seen sëriñ si def, seen Yàlla yi, ak yéen ñi nga xam ne dañoo jël seen xel yi ba soppi leen ay jinne, te ngeen di ay wala xadda xaram naa bandi doomu aadama, ngeen di ay nit yu normal, ñu jël leen soppi leen ay jinne, ngeen nekk ci réseau yi di fat nit ñi. Yéen la ñuy waxal.
Bu dee seen puub yi dañ koy puus wala seen kooy yi ngeen def ko rato douce, ñëw leen. Ñëw leen fii ngeen tontu, moo gën ngeen di ruube. Ruube bi ngeen di ba. Kat damay saaga seen ndey de wala ma jëli bobi. Bobi fan wala bobi jembe. Bobi xaaral, bobi day doxantu. Dama ko dàq ci biti pour mu dem puub bi fële. Mi ngi ñëw. Bobi mi ngi ñëw, da ngeen di dof dof lu rek. Xaaral ba bobi ñëw. Ba bobi ñëwee ba fekk leen fi tey di nga xam ne lépp dëgg la. Xaaral mu ñëw léegi bobi. Awa ñëw jëli bobi. Gars yi bu leen woote, dafa am jeeg ju may jëli, man jeeg ji laa soxla. Ba leen woote, ba leen woote, man jeeg ji la ma soxla. Jeeg ji laay jëli ji, dafa am ku may dugal. Dafa am ku may dugal. Ja ja njëkkante dama. Daa am ku may dugal. Daa am ku ma dugal. Allez mi ngi ñëw. Kii waa dama koy dugal rek daw. 10 minutes laa koy may rek daw. Kii moom bu wuyoo rek tey mu toj. Secret yépp la xam. Ginnaaw palais ña def tatouage seen ginnaaw yeeg yépp la xam. Parce que moo doon indi tubaab yi biir Sénégal. Dafa mer nag. Dafa rëccu la mu daan def. Tey lay tasati dëkk bi. Kii moom bu ñëwee ay mbóot lay sulli. Ay waay Yàlla na Yàlla Yàlla na jàpp waay. Ay waay Yàlla na jàpp. Ay waay Yàlla na jàpp. Yàlla na jàpp. Kii bu ñëwee ratu dus yëpp lay waxal. Kat noo góor a dëgg ndeyam. Góoru Sénégal surtout. Yow nan la la Yàlla mën a defar ba nga jekk, boole la ci famille bu baax, jox la sullu bu rafet, nga dëgg ndeyam, ñu ne la dañ lay jongal, génnee bopp bi, defar ko ba mu rafet, nga dëgg ndeyam, jël ko dugal ko ci douche di puub, di puus ay puub. Waaye ñii ñoo katta seen ndey. Non mais c'est pas possible. Puus puub rek. Yow rato bu rafet bii defar ko ba mu jekk, mooy indi xale ci kaw suuf. Moom laa la defar, la la defar ci lii ngay jaaraat, jox naa la ko. Boo kiiwee bu nekkee xale sa yaay di xool ndax yaa ngi jógal wala déet, nga pare rek dëgg ndeyam dem dugal ko ci ab foos di puub, di puus ay puub rek. Rato puub, rato puub rek, di puus rek. Ba mi da ngay xool lii, mais lii nu ma ko mën a waxee, mais lii da ngay xool lii. Waaye Maria Seck waxal ma ci lii waay. Waa mi lii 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 lii. Déet déet. Allo.
Man dama tegoon ni doo ma jël sax. Salaamaaleykum.
Si dama lay jël.
Mbaa mere woo ma?
Déedéet. Soldat si. Kaay leen Sidiki Kaba. Sidiki Kaba, Sidiki Kaba, 24 décembre. 24 décembre.
Waaw, non.
Dafa am résidence bu nekk ginnaaw palais présidentiel bu yéen. Fa la daje ak góor jigéen ñi ak lesbienne yi. Sidiki Kaba seen chef.
Il faut nga respecter ordre bi. Ordre bi mooy góor une minute, jigéen xabaaba.
Ok.
Te munoo jël sama temps, waaw, munoo jël sama temps, da nga may bàyyi mu utiliser ko.
Waaw, may naa la 2 minutes, may naa la 2 minutes.
Kii boo bëggee dégg dëgg. Sa live bii ngay live. Jeex na depuis bërki démb. Ba soxna soosu duggee wax leen li mu leen di wax. Nopp mooy dégg. Am na soxna su jigéen bu duggoon. Wax leen ne leen benn sëriñ du ŋaang. Nit buñ lay wax da ngay déglu. Man damay toog di leen li may déglu moo ëpp li may dugg. Donc balaa sama 2 minutes di jeex, soxna si wax nga sa live ba pare. Benn sëriñ du voté contre les góor jigéen. Bés buñ ko defee Sénégal day tàkk.
Ah, ndax lan?
Parce que takk nañ ba pare te mënatuñu set. Wax la wax ju leer laa lay wax, waxu ju dëgër laay wax man.
Kon daal puub yi daal peinture kon daal puub yi daal peinture à l'huile la si sulu bu mu xës ba takk moom dootul set.
Sa gaa yi ngay Déggoo, ñoom seen bopp takk nañ takk goo xam ne bés bu ñu juumee ba dugg ci dootuñu ko defat. Li leen góor jigéen yi yoral, yéen sax yoroo leen ko.
Yaa ilaaha, yor naa ay bagage de man.
Wax ju leer, man li ma lay wax nii xam nga ni wax ju leer laa lay wax, dooy waxanti, wax ju leer laa lay wax. Soxna si jigéen soosu wax na sa live ba pare, sëriñ si bu ñu ŋaangee je te donne 100 euros direct. Ñi ngi may dégg ya maa ngi lay bu yow ñoom bu ñu ŋaangee je t'envoie 100 euros direct, nga jënd ci lu la neex wala nga taal xaalis.
Waaye déet waay.
Billahi wallahi wa taalaahi du ñu ŋaang. Ñu yendoog jàmm.
Militaire yi la, militaire yi moom bu ñu waxee rek jeex na, bu ñu waxee rek jeex na. Kon nee na live bi jeex na. Kon gars yi ñu coupé fii live bi wala ba beneen yoon.
Ñu coupé fii wala ba beneen yoon? Lu ngeen xalaat? Waa def leen ndànk rek. Génne bi mënul demee noonu. Dañuy def ndànk, carte sur table la. Condition la ba kii course de vitesse la. Xanaa gisoo borom rato duus yi? Ñoom ñëpp jóg nañ, yónni nañ leen mission. Dugg nañ ci live yi, kuy wax ñu saaga sa ndey. Te ñoom ay ratokatu duus lañ de. Seen koy yi nag militaire bi nee na da ngay takk peinture boo xam ne. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Ayca, waaleykum salaam.
Léegi na nga def waay?
Sant Yàlla ak muñ.
Waaw, sa live bi day macha Allah, mais li la gaayen bi wax noonu. Mooy dëgg de, góor jigéen yi lu ñu yor ci dossier ci sëriñ si. Barki rasulaay, sëriñ si lan moo tax la waxoon naa la ko barki démb, sëriñ si lan moo tax woowu ñu Macky Sall ni ka lii na jàll. Dañu mas a ŋaan ñoom ñëpp dañuy bind ni signé nañ rek yaa na tàkk.
Waxoon naa ko fi de, ne woon naa appel ci suuf lañ def de, appel ci kaw la ñuy def nag.
Waa léegi nag bu xale yi jógee ñu yëkkati seen baat nag.
Mais da ngay xool lii.
Sénégalais yi nag ñoo war a yeewu jël affaire bi seen gis nga ku fi jàppale wu sa ndey ak sa baay da ngay perte. Sëriñ si nañ leen bàyyi teg leen ni tege liggéey jox seen ndey seen baay yi. Sëriñ si dañoo yor ndey yor baay, yow nga yor ndey yor baay, sa yaay ëmb la juróom-ñeenti weer, wasin la, yar la ba nga màgg, di dundal la, jëndal la yére, jëndal lay dàll, dugal la école, jàngal la Alxuraan, nga bëgg ko fa ni ñu ko dem toppi bàyyi jàmm.
Mais da ngay xool lii.
Nañu waxante dëgg nag, nañu waxante dëgg. Fii ku la ne mën na la dugal àjjana dafay fen. Yow sa kër bàyyi gee bu ma ne woon tey mën naa faa dugal doomu jaamu, yow di nga ko nangu.
Kon man ngay am, man ngay am. Laa ilaaha illallaah.
Wala yow Yàlla moom kër àjjanam jee te tabaxagu ko sax pareegul. Àjjana kenn dugg ko fa, ñëpp a ngi tëdd ci suuf di xaar. Xoolal liñ naan prison boobu ci Rëbës, paquetage, gaa yaa ngi ñu paqueté. Fu mu toll nii ñun ñëpp dañuy dem toog di xaar, ñun, man, yow, keneen ak keneen, dañuy dem toog di xaar. Àdduna des na, tukkeegul, des na ay ati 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 at, ay siècle des na.
Jaajëf.
Bëgg a rey nit ñi naan yow man maa lay dugal àjjana man ma xoolal démb ñu ngi wane adiye yi ñu doon joxe noonu, démb ñu ngi ko wane non am ku leen dóor, am ku leen dóor 200 000. Waa léegi.
Kooku trian bu ñu trian bu ñu
doon moo tax mënuñoo muñ 200 000 yooyu ñu noppi.
Trian bu ñu triande, xam nga de xol bi day xat. Trian bu ñu triande moo gën a bon xol. Jaajëf grand, jaajëf.
Yow lii dañ ko doon joxe kañ ci dañ ko doon joxe. Déglu ma, déglu ma, déglu ma tuuti, déglu ma, déglu ma.
Ah, ayca.
Déglu ma rek, dimbali ma rek. Dañ ko doon joxe ci kan lañ ko doon joxe? Ñu ni sëñ Touba mooy kan? Mooy Yàlla. Lan moo tax Yàlla capté wu ko? Day kan moo ko feeñal? Du lenn. Tey fuñ ko publicité ci publication Zuckerberg la xaw ma, Mark Zuckerberg, fa lañ ko publicité pour wan ko àdduna bi. Mark Zuckerberg la xaw ma di moom lañ ko di foofu lañ ko publicité di ko wan àdduna bi. Man Sénégalais yi yeewul leen, Sénégalais yi yeewul leen, yeewu jot na. Réew yëpp a ngi dem, ngeen toog di nelaw rek, fecc ak kat góor jigéen rek ngeen fi nekkee.
Jaajëf.
Jégalu.
Jaajëf grand, jaajëf. Non, tey du ma coupé kenn, tey du ma bloqué kenn, tey du ma bloqué parce que tey journée exceptionnelle la, journée exceptionnelle. Xam nga la ñuy wax journée exceptionnelle. Tey du ma bloqué kenn, mais gars yi, ngir Yàlla, yokkaat naa ci 20 minutes, mais ku dugg na nga def 2 minutes. Gel yi laa soxla, wullikatu su kii ñi yor secret yi, yéen laa soxla, borom mbuusu ndox yi. Waa mer leen nag, namp leen ba ngeen wàcc la ñu dem namp ci ñuy taxawle, doo leen mer. Waa lii de musuma ko gis. Yéen da ngeen di jéem a défendre, yéen jeeg ji da ngeen di jéem a défendre rato douce yi. Baax na, baax na. Allo.
Allo.
Oui.
Jiji, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu gars yi nekk ci kii ci live yëpp, mais sama wax du gudd quoi. Mais Jiji, da nga am benn vidéo boo teg quoi ci affaire géwél yi Duñu war a suul fii wala duñu war, mais loolu c'est en 1940 wala c'est vidéo bees la wala man.
Yow xanaa
C'est pas croire que ni loolu c'est en 2021 wala 2022 presque.
Xanaa déggoo maire bi joxe date yi?
C'est pas vrai.
Déggoo maire bi joxe date maire bi jox na la date yi.
En tout cas bu Non Mais man, oui, mais j'hallucine quoi, j'hallucine quoi. En 2022, en 2021 ñuy wax naan géwél fii. Donc man xam naa ni daal yéen seen liggéey des na lu bëri de. Bu fekkee Sénégal en 2021 la ñuy wax affaire géwél, kon liggéey bi des na lu bëree bëri bëri. Ça veut dire que ni population bi xaajaguñu ba yeewu quoi. Une partie bokk, une partie dañuy nelaw nelaw gu métti. Beneen affaire bi mooy wax mooy en 2021 waa France ñu ngi inauguré seen première xawma métro. C'est en 1800 xawma lan. Bu la neexee mën nga taper ci internet bi nga xool. 1800 lañ inauguré. Mais yow benn TRR bu ñu waroon def par exemple 500 millions, ñu jël xaw ma 2000 xaw ma presque 1600 milliards jël si dama ko dugal ko seen poste di ko inauguré, gars yi ñëw di tàccu. Donc si xoolal seen liggéey bëri na seen liggéey. Ñaari affaire yooyu rek laa ci bëgg a wax quoi, maanaam affaire TRR bi ak géwél yooyu bu ne fii duñ ko suul xaw ma lan. Seen liggéey bëri na, bu des na lu bëree bëree bëri. En tout cas maa ngi leen encouragé, mais liggéey bi des na lu bëree bëri bëri, billaahi.
Jaajëf.
Ok, jàmm xewal gi, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Voilà. Tey du ma bloqué kenn, tey journée exception la. Mais gars yi saagakat yi, yéen lay waxal, dimbal leen ma ngir Yàlla. Bu leen fàtte ah suñu boy mois de mars lee mu ñëw. Yéen saagakat yi, xanaa di ngeen yërëm boy yi, ngeen joxe na ngeen joxe waale ah pour ñu wàcceel leen kaamil. Waxtaan naa ceeg benn mag bu baax, nee na incha Allah bu ma ko ñaanee rek dina ko def. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Guigui, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Jeeg jàngoog bu ñëwee rek sama sourire yi génn. Andil ma kaa.
Waa kaa laa indi.
Kaa di mois de décembre tey la ñaata?
Tey la 27 suma juumul.
Le 27 décembre, kaa pour le 27 décembre aca.
Waa dafa amoon lu ma dund, ma bëggoon ko expliquer. Si sëriñ si benn Mbàkke Mbàkke. Man daal dama àndoon ak sama benn xarit ñu dem gàmmu Tiwaawan. Man mosuma ko woon dem. Benn Mbàkke Mbàkke boo xam ne dafa sanc Tiwaawan, moom foofu la nekk, mais Mbàkke Mbàkke la. Léegi bu ñu àggee, ñu àgg si kii bi veille gàmmu bi, guddi la woon, guddi la ñu àgg, ñu ne ñu sëñ bi dafa fàttu. Bëkk néeg bi daa dañuy topp jox ñu reex. Ñu ne sëriñ bi dafa fattu, dafa fattu quoi, parce que guddi woon na, il était ay 2 heures du matin yooyu. Léegi nag bëkk néeg bi moo ñu toppatoo, jox ñu ñu sangu, ñu reer, affaire yooyu noonu ba si lendemain bi. Léegi si lendemain bi après sëñ bi ne bëkk néeg bi woo ma gan yi ñu ñëw, ñu daal di ñëw. Man daal sëñ bi teg ma bët, yéeg ma bañ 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 na maa dee duma la wàcc. Léegi nag sama copine bi ne ko léegi damaa bëggoon pour nga xool kii, parce que dafa am nga fanaanal ko quoi, dafa ko li saxaar, dafa am ku muy bëgganteel, kooku daf ko bëgg a takk. Waa ji daal man journée bu ma nekk foofu am na beneen côté boo xamante ne ñooñ taalibe yi boo gisee mbooloo bu ko topp, du mbooloo caaxaan de, mbooloo moo ko topp laa la wax, mbooloo bu mag.
Di déet waay.
Waaw, ñun daal jouru gàmmu bi noonu si ngoon si après bu affaire bi jeexee noonu, am na taalibe yu doom ñibbi ñoo xamante ne dañoo jóge woon Europe daal di ñëw si affaire bi. Léegi nag ñoom bu ñuy ñibbi, ma dégg kenn ki ñëw ànd ak jabaram sukk ne ko pour mu ñaanal ko. Mu ne ko te kooku bu mu koy ñaanal génnee na xaalis jox ko de, waa ji génnee na xaalis jox sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko maa ngi lay ñaanal, waaye boo lu ngay yoot bu sottee sama wàll na ñëw. Loolu moom gémmiñam sama nopp maa ko dégg. Mu ne ko bu sottee sama wàll na ñëw, kooku ne ko waaw. Ak ma gis waa ji kilifteef bu muy incarné, pour te dire ko xoolal ñu résultat li saxaaba joxuñu ko si jour bi de, dafa bàyyi ba deuxième jour bi waa ji bañ yeewu ne duñu ñibbi. Mais na sama copine bi boo ñibbiwul man damay ñibbi. Mujj bi nag bu ma insister insister dëgëral, mu daal di ñëw, waaw ñëw leen, ñëw leen ma gis leen. Ñu ñëw mu dugal ñu ba si biir si witam bi si biir, daal di may xool si ko ba suuf ne ma yow de xool naa la, waaye dangaa am àndandoo bu garaaw nga am, su ngay àndal nii du la takk, yow kilifa moo la bëgg a takk, moo la war a takk. Rek ma changé sama kanam bi, ma ne ko ça veut dire quoi?
Mu ne ma non, c'est que yow du nga àndal moo kii daal moo am doole. Donc forcément yow kilifa sëriñ daal moo la mun a yor.
Nga da ngay xool lii.
Ma ne ko waa baax na, dégg naa nga wax. Mu ne ma léegi da mu laaj ma xaalis, nee na ma naa ko jox mu génneel ma mu deratal ma. Ma ne ko waa baax na. Noonu noonu ndekete jël na sama numéro si sama copine bi. Ñun daal ba pare nag loo si xamul sa bëkk néeg bi tamit jël na sama numéro si sama copine bi. Sëriñ bi di carte boppam, bëkk néeg bi di carte boppam.
Waaye da ngay xool.
Ñun daal dem nañu, dem naa ba ñibbi, maa toog benn jour fu may liggéeyee rek, waa ji daal di may woo. Ma xool numéro bi xaw ma ko. Après ma jël ko, ma ko kookaa la, mu ne ma man la sëñ diw, dama tiit. Xam nga fan la mujj ak man? Harcèlement, daf ma doon harcelé matin midi soir. Xaw ma ay crédit 50 000 la daan dugal si portable am. Matin midi soir daf ma daan woo di ma déranger fu may liggéey. Ba mujj bi mu ne ma damay ñëw Dakar, damaa bëgg nga héberger ma. Mais ne ko man.
Waaye looy wax nii? Héberger mel ni mi nga wax.
Tey jii su ma waxoon turam tey nit ñi xam nañ ko. Waaju am mbooloo la.
Waaye may ma tur bi.
Mu ne damaa bëgg si suuf après. Mu ne ma damaa bëgg nga héberger ma. Mu ne ma dama bëgg nga héberger ma, damay ñëw Dakar. Mais nag man j'habite en famille. Man j'habite en famille. Mu ne ma foo ma dalal rek baax na, naa am fu may tëdd rek. Ma ne ko yow da nga waxoon ne ni fu ma dëkk noonu, man koñ bu ma dëkk nga ne yow am nga fa daayira. Mu ne am. Ma ne ko dama si sa taalibe ñi héberger la. Mu ne ma non non, man yow laa bëgg nga héberger ma.
Waaye yow xanaa amu leen mbaaru xar? Yow nga tegal ndeyam ci mbaaru xar yi. Waaye di nga xool
Mujj bi sama benn copine ne ma, ba ma koy expliquer sama benn copine, moom murit murit sadix la.
Waaye kii mënuma toog.
Ne ma diw, mu ne ma diw, mu ne ma ne ko naam, mu ne ma kii, mu ne ma kii du sëriñ, mu ne ma maraan ko nga nang addiya bi. Ma ne ko Yàlla tere, baax na. Ma ne ko man kii lu ma koy doyee, kii mënumaa jox lu ma amul di. Mu ne ma maraan ko nga nangu addiya bi, bu ko taalibe joxee addiya bi nga nangu ko ndax kii du sëriñ.
Waaw, man dafa am lu ma jaaxal.
Noonu la nekk.
Dafa am lu ma jaaxal. Xanaa du dafa am benn copine boo àndaloon?
Waaw.
Waa mais Lu tax ñoom topp ñu copine bi, yow rek lañ teg bët?
mujj bi bu ma ko wax. Man.
Yaa xam naa li nga boot moo baax, mais da ngay xool ni ay doomaraam lañ, seen bët yi day xool.
Mujj bi mu ne ma bu mu xamee nag man instant bi man si freiné naa ko, xam na ne moom munu fi am dara. Léegi mujj bi mu ne ma ndax amoo mag bu mel ni yow wala rakk bu mel ni yow ku amagul jëkkër?
Mais da ngay xool
pour ma may ko. Ma ne ko am naa sœur bu marié wul kay. Mu ne ma may ma ko, bu ko defee yéen fi ngeen nekk noonu ma ngeen créé daayira. Mu ne pour mu nommé ma fa jëwriñ de, ma am ma doon fa genre jëwriñ daayira bi, bu ko defee ñu koy cotiser di ko jox.
Mais bi da ngay xool lii, ay doomaraam lañ nag, dañuy bëgg carte en même temps di am xaalis.
Gis nga ni ñuy organiser seen vie.
Waaw.
Bëggoon na ma tëddee, bëggoon na ma utiliser en même temps.
Ba pare tëddee la di la laaj xaalis.
Waaw.
Yow doomaraam bi ngay tëddee war a joxe, léegi joxeetoo dañ lay jox. Waaye wax nañ dëgg, dëkk bu nekkul ay nit moom, bu ay nit nekkul ay nit moom ñu noggatu leen bu baax. Waaw, bi da ngay xool
Noonu la mujjee mujj bi bu ma ko waxee sama copine bi nag, ne ko sa waa ji daf may harceler, ma bàyyi. Sama copine bi sax xawoon na ma si mere, xawoon na ma si mere. Mu ne ma kii melul noonu. Ma ne ko boo bëggee ma woon la appel yi. Ma ne ko man bugguma la ko woon wax parce que yow yaa ma ko présenté te ngeen ne yéen yàgg yàgg na ak seen famille.
Waa xanaa copine boobu Xanaa copine boobu amul ñaari Seex yu mu boot yu rafet yu nekk ci ginnaaw?
Ma ne ko donc damaa sës.
Parce que dama xamul bëkk néeg beeg sëriñ bi, ñoom ñaar ñëpp ñu topp la bàyyi copine bi. Xanaa moom bootul ay Seex yu baax?
Déedéet, moom dafa tàppale.
Kooku mbuusu glace la yor, mbuusu glace bu peer la yor. Mais da ngay xool ni, mais da ngay xool ni.
Bëkk néeg bi tamit woo ma téléphone, ñëw ba sama kër, moom dafa ñëw ba suñu kër topp ma, nee na ma man dama lay takk, te am bëkk néeg bi am na ñaari jabar.
Te doomaraam ji di toppaat ba pare di wut ñaari jabar.
Néeg bi am. Mais gis nga bu ma ko bëggee frère, dama ko ne boo fi ñëwatee sëñ bi dina ko yëg si la fa gëj.
Kaa moom daal kuy bi la bëggoon bokkal mbalka.
Bu ma ko menacé ne ko boo fi ñëwatee sëñ bi dina ko yëg, si la fa gëj, ñëwatu fa, si la ma bàyyi tout tranquille.
Yow da ngay xool.
Pour te dire que rek ñuy booloo bu ñuy drainer derrière eux, dañuy def ay affaires yu bizarre, kon nu ma la ko waxee woon keroog rek, dañuy fétiche, dañuy fétiche, dañuy bind di jox seen taalibe ñuy lekk di naan. Te bëkk néeg yooyu ils sont complices, ndax ñoom la ñuy jox affaire yi ñu koy def si toog yi ak naan yi. Moo tax man du ma naan café Touba, du ma dem si grande cérémonie yi, aw ma at man daal Sama Yàlla moo ma sàkk, moom laay jaamu. Aw ma sëriñ, aw ma dara ak samay waajur, pare naa si.
YouTube yéen a may gis. Dama jommi.
Mu ngi daal, mu ngi noonu daal. Ñii daal moom chaque jour ak kaabu bees.
Gologaa gi.
Am na tamit beneen boo xamante ne ni boobu bëgg naa ci kii, bokkul ak bii.
Acca.
Boobu, waaw, boobu tamit. Benn waajoo xamante ne sëriñ la de moom tam.
Cas numéro 2. Xaaral ma bindal la. Xaaral ma bindal la cas numéro 2. Yow xam naa ne yow moom sa jëkkër war na laa surveiller, buqi ay bëtam bu baax ci yow.
Am na koo xamante ne sëriñ la tamit de.
Encore?
Sëriñ la, waaw, kooku tamit sëriñ la, am mbooloo nag.
Waaye ñi toppe nañ ñu mbooro de.
Am mbooloo nag boobu moo tax mel ñii dañuy mystique di téye nit ñi, dañuy fétiche, am mbooloo boo bëgg a dee. Kooku moom sama bureau patron lu ñëwoon. Daal di ñëw jox ma carte de visite am. Bu ma joxee carte de visite am, ma daal jël carte de visite bi. Après mu ne ma naa ko woo. Xam nga, après ma woo ko, mu ne ma daf ma man, mu ne man dama ko kii daal, dama accueillant ak yooyu noonu.
Yow da ngay xool
Ma ne sama lii laa mel. Léegi mu ne daf may fanaanal. Xam nga noonu la ñuy def ba nga bëggee lii, dañu naan dañ lay fanaanal.
Fanaanal mooy lan?
Bu daal di kii ba pare, fanaanal maanaam dañ lay defal li saxaar.
Ah, dañuy duul.
Voilà, léegi bu ma ne mu defal ma ba pare, mu xëy si lendemain bi, xaarul ma woo ko de, moo ma woo ne ma boo wàccee ñëwal bërëb sàngam, maa ngi tel endroit, foofu laa nekk pour le moment. Te moom fu mu nekkoon dafa am ku ko jëlee foofu, andi ko pour mu liggéeyal ko. Man tam ma daal di dem. Bu ma demee, gis nga njaxas bu mu sol.
Yow it de am nga
Lu ma musuma ko gis sama àdduna, bu ma juddoo ba sama ndey ak sama baay ba ma doo toll nii, musuma ko gis. Xoolal awra bi ba si oom bi la yem laa la wax.
Waaw, déet waay, kooku mbaa du laxasul jaan ci biir tubéy ji. Yow kii jaan la laxas ci waay, da ngay xool koy.
Awra bi ba si tubéy bi ba si oom bi la yem. Man j'étais tellement choqué ne sama tànk yi dafa dee.
Yow mbaa du am mbaam nga may waxal? Xaru mbaam da laa gis muy yegg ci oom yi.
Tey la neex a nettali. Waa ji de, xoolal, waa ji daf ma fa naroon siif laa la wax.
Daf la bëggoon a siif.
Peut-être dafa bëggoon siif, peut-être dafa am protection di ba pare ne ma man yàgg naa di siif ay jigéen te dara du si du mujj fenn, te soo waxee dinaa la naawtal, def ko xawma liggéey ko, def ko si tan, heure bu tan bu naawee di nga jóg dem. Noonu la ma ko doon liyee. Man daal protection divine laa am, Yàlla moo ma dimbala ba macha Allah. Moo tax man fu ma nekk maa nga jàpp, damay jàpp ba set. Su ma nekkee sama bërëb liggéeykaay sax, su ma maquillé ba bañ, su ma duggee su toilette yi saw, damay jàpp ba set, daal di defaraat ba mu baax, ñëw toog. Fu ma toog maa nga njàpp. Dama jour boobu dama toog sant Yàlla ne dama am protection divine. Te nee na yàgg na di violer ay jigéen te dara du si génn.
Waa keroog lu la muccal, lu la muccal, lu la muccal?
Yàlla rek.
Non, Dernière action bi man.
Yàlla rek. Man dama doon naxanteeg moom.
Waaw, defal nag, defal nag, man damaa bëgg a xam première action ak dernière action.
Naxanteeg moom.
Dernière action bi.
Waaw.
Kii mooy doomam.
Waaw.
Dernière action bi laa bëgg a xam fan la jékki-jékki rek. Xam nga safara bu jékkee ne jëppet rek, day am moment boo xam ne première paanu ndox, deuxième paanu ndox, troisième paanu ndox, quatrième paanu ndox, safara si nekk gi fii.
Non, ma xam naa bu ma ko waxee, bu ma waxee na nga jaar boo wàccee ba ma ne ko waaw, dafa préparé woo. Dafa préparé. Bu ma ñëwee nag, waxul dara si li saxaar bu mu wax ne dafa koy defar de. Moom daal dafa nekkoon foofu di wax ne waa danga maa neex, da nga kii nangam nangam, xool naa lu nitu wërsëg bi, duur yi ñuy duur rek.
Mooy riiti Boobu mooy riiti ji.
duur rek. Waaw, boobu la commencé noonu di kii def pas à pas, ma daal di xam fu mu jëm. Noonu laa naxanteeg moom ba ne ko léegi xam nga ñuy def, dañ koy programmer.
Maga la yor.
Ma ne ko dañ koy programmer. Noonu laa ko naxee, ma ne ko léegi dañ koy programmer. Ma ne ko boo bëggee suba bu ma wàccee telle heure, ma ne ko xaar ma. Dama obligé waatal ko, te man aw ma habitude di waat, waatal ko pour mu gëm ma. Mu daal di ma ne waa d'accord. Bu ma génnee noonu laa ko bàyyi tout tranquille. Pour te dire que ñii jiji ñii.
Kaa ma jox la système, kaa ma jox la système pour yeneen xale yu jigéen ñi. Kaa ma jox la système, kooku benn gela ma ko mosoon jox yàgg na. Xoolal, boo leen di demati foo xam ne xamu leen. Yéen a ngi dem rek, dee leen sóoraale parce que ay cagañoo ne ci réew mi. Lii dama koy wax, waxuma ko pour yow parce que xam naa ne yow kenn dootu la naxaat.
Mu kay si àdduna.
Dee leen yor butéelu diwtiir.
Ah bon?
Butéelu diwtiir boo jëlee tuuti loo xamut, même bu dul dara, xam nga du la gaañ, du la defal infection, day faj. Nga def ci tuuti ci coton, teg ci sa kanam gi. Tànka kaña gi, kaña gi tànk foofu mu ngi xonq, moom du ko jege. Moom kay da nga ko naan rek dama kii rek ëñal ko woon ko ne ko gis nga dañuy may ma ba beneen yoon boobu day neex pour riiti. Loolu pour yeneen xale yi nga xam ne ñoo ngi seeti doomu xaram yi, borom kaña yi. Kaña lañ yoo xam ne pax buñ gis bëgg nañ cee Nii
Ñu ay nit. te man lu ma si gën a choqué dans tout ça de awra bu gudd bu yem ba si oom yi de.
Bu leen ma duulal de.
Mais viol bu mu wax ne ni moom Day violé na ay jigéen, jël seen ndaw te dara génnu si.
Conseil laay joxe. Réew mi dëkku bandi la.
Affaire boobu choqué.
Ah, gisoo taalibe yi dañuy noq seen ku jéppi seen sëriñ te dara du leen ci fekk. Dëkk bi ci boppam d'accord nañ ne ñoom ay agresseur lañ. Boo waxee sax dañ leen ne ñëwal Sénégal. Loolu mooy ñun nekkuñ ci dëkk de pays de loi. Ñun ay dëmm lañ, bëgguñu justice.
Kay loolu kay confirmation ne dëkk ba amul loi. Parce que yow Ne ta vie est menacée.
Waaw, sax dañ la koy wax. Da ngay toll Da ngay toll fu sori di leen tay ci gat, di leen wax seen bopp pour ñu nekk ay nit.
Sénégal amul loi.
Ñu ne la ñëwal ci dëkk bi. Loolu mooy ñun ay dëmm lañ, fii loi du fi am. Ñooñu nag ñoo nekk ci réseau yi ne dañuy xeex pays de droit de. Bu Macky Sall dëggee seen ndey rek, sëriñ ci dëgg seen ndey, ñu wëlbate ko yuuxu. Te ñoom boo leen defee dara ñu ne la boo ñëwee ñu dëgg sa ndey.
Taalibe yi nekk jànguñu école de, mais mun nañu dugg ci réseau yi, xam nañu nu ñuy ruubee ci biir kii, ñooy nekk ci réseau yi di saaga. Taalibe yi dong la.
C'est ça.
Dañuy nuñ fa nekkee yëpp nag, nuñ koy def yëpp nag tayuñu ko.
Mais da ngay xool.
Man papa je le prends parce que ñii affaire mystique en fait ñii jiji man am beneen cas damay bàyyi ba beneen prochaine fois beneen laay peut-être damay dinaa duggaat.
Waaw, am nañ temps de, bu la neexee ma may la troisième cas de, wala ñu bàyyi ba beneen rek.
Non, bàyyi ba demee.
Waaw, kon xoolal, man soxla naa seen tur yi, soxla wuy ma.
Ñuy def fétiche la ñuy def ak deret la ñuy utiliser, deret.
Waaw, bul fay sa téléphone nag, dañuy nuur, nañ daje ci biir ndox mi. Xam naa nañ fa fekk maam seen waaye romb ko.
Waaw, incha allah.
Ñu daje ji, ñu daje ji Soumbédioune, Soumbédioune, Soumbédioune la ñuy daje, Soumbédioune, booru île des serpents. Jaajëf goney mbele laa di ñoom ñëpp Soumbédioune laay daje ak ñoom, booru île des serpents. Doomu xaraab yi, puuskatu puub yi, bu soobee Yàlla bala may tàggoog yéen di nga xam ne lépp dëgg la, di nga xam ne lépp dëgg la. Allo.
Allo, oui Djidji.
Ah, madame Ka, Ka laa soxla, Ka.
Voilà, bi kaa bu neex la.
Acca.
Ci benn sëriñ.
Acca.
Sama benn xarit moo ma boole ak moom pour mu firil ma jënt.
Dégguma.
Jënt ba pare mu ne ma.
Defal ndànk. Defal Dégguma la, dégguma la de, dégguma la, defal ndànk.
Waaw, pour xoolaat seen mbir.
Pour mu firil la jën wala gént?
Waaw, mu firi ma jënt léegi. Bu Jënt bi.
Ah, gént. Waaw.
Jënt, jënt.
Waaw.
Sama olof moo leer. Bu ma firee jënt, mu ne ma suba dinaa la xoolaat seen mbir gën a leer. Ma ne ko waaw. Waa ji maa ngi yor ay audio am page léegi. Ma ne ko waaw. Si ëllëg si waa ji woo ma, waa ji woo ma si appel WhatsApp. Mu ne ma waaye enregistré seen sama numéro, gisuma la. Ma ne ko xaaral ma enregistré. Waa ji bu ma enregistré sama numéro, mu gis sama kanam, mu tëb. Mu ne ma subhanallah, dëgg sama ruwaan lu ma wax lii la, jigéen bii la ma wax bu xees bi pecc comme pël. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ban ruwaan? Mu ne ruwaan. Waa ji commencé di ma draguer, may daw, may draguer. Waa ji benn bés sëriñ la de, mu simmee comme yaa nu mu ko juree, jàpp kooyam muy gudd rëy, kooyam ak kuuram ko dal ba fees dal. Ruwaan bi yow la ma indi pour ñu sëy. Ma ne ko man mii? Mu ne waaw. Ma ne ko Yàlla tere. Ma ne ko yoon sëriñ, ma ne ko ana sëriñ? Ma ne ko ma ne yow sëriñ nga? Mu ne. Ma ne ko ana sëriñ di simmeeku di mel ni awraam nii, ngeen naan nekk di yàq jigéen ñi? Mu ne xanaa sëriñ bëggul dara. Mu ne maa ngi lay yónni ay sangat sax yoo xam ne waa soo ko sanguwee sa léppay ubbeeku. Maa ngi fi Europe. Ma ne ko man soxloo ma sangat. Ma tëdd ma jët ma woo ko, ma ne ko yow am na lu ma ñëw wax sa tur ak sa sant. Mu ne ma li nga may jox baaxul. Mu ne ma déedéet, loolu baax na. Waa ji soo gisee koy bi sëriñ na de, Sénégal gi la dëkk, Cees la dëkk. Waaye soo gisee kooyam ak kuuram yi toll na comme kooy fas, wuur yi moom comme sama oom. Léegi à la fin dafa dem ba di ma menacé. Mu ne ma soo jëlee sama appel yaa ngi am njaboot, di nga ko rëccu. Di ma menace, menace yi métti. Maa ngi yor wala preuve yëpp mu ngi fii sama téléphone, voix bi yëpp da nga koy dégg. Ay doomu xaram lañu. Man maa bañ sëriñ. Sëriñ man sama yaay mooy sama sëriñ ak sama baa ak suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ Sénégal lii ñu ngi yàq jigéen. Man du benn du ñaari yoon su ma leen wooyee ku gis sama photo rek Mu ne ma kaay man may sutu yonente bi, dama lay def ni wala ma may def sama taalib wala nii ak ñoom ñëpp ay cagal lañu. Tëddee xale jigéen lañ fi nekkee di kattante comme ay mbaam, mbaam sax moo leen tane. Ay xaj foo rek gis sa kanam rek ñu ne ñoom seen tubéy ñoo gën a duuf tubéy xale jigéen. Ñun dañu soxla ay sëriñ, ñun xale yu góor yi comme ñun ñi yor doole la ñu soxla, waaye du sëriñ. Ba pare am fees dal ak sobe. Bu ñu tëddee rek forcé ëllëg dina dem uti gynécologue parce que taatam yëpp day fees ak ay perte blanche. Dañuy bon salti jikko. Man wala kooku kooyam comme kooyu fas. Ku mujjee bloqué menaces yi métti dama doon def. Ay doomu xaraam lañu. Da ngeen di def nii, ñu leen di encouragé bu baax. Ñun ñoo ngi ay preuve yu métti si suuf. Yow del kon rek suñu ŋaañee dañuy génnee preuve.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, allo. Kii du ma rëccee noonu. Allo. Waaye gune gi dem na di. Allo, demoo. Déggatuma la. Dem na. Kii damay jël numéro kii kay, dama soxla audio yi. Laay laay la la. Gone gi doo dem, gone gi doo dem, dama soxla audio yi. Lii la damay dajale ay audio. Gis naa Ibou Fall di laaj ay audio. Def leen ndànk rek. Guerre la, course de fond la. Ku sonn rek, ku sa làmmiñ génn rek reculer, bàyyi ñeneen ñu continuer. Man bu ma sonnee sax bàyyi leen ma ci ginnaaw ngeen dem. Kii xaar xaar ma xoolaat numéro bala ma koy jaawale parce que man sama bëti neexut. Voilà. Kee kee pitici poco pacca picci pococo pacca. Voilà. Kooku jël naa ko. Aja ay koy bajo fa ko Yàlla def ni mu làqoo, waaye ñu jël ko rek mu ubale Sénégal. Réew mi toj, gone yi dee ci géej gi. Réew mi toj, xale yi ñu di leen rey ci réew mi. Réew mi toj, xale yi ñàkk liggéey. Réew mi toj, xale yaa ngi ci frontière yi. Réew mi toj, xale yi oto yaa ngi leen di mbëkk. Réew mi toj, taalibe yi yelwaan. Ñu jël réew mi rek teg ko ci ñaar yi pooj. Yenn góor yi di puus ay puub, yor ay rato puub. Non mais man lii fu mu ko mën a waxee? Léegi jigéen ñi sax léegi dañuy laxasante ay cokk, laxasante cokk, dara nekk fa, benn koddalut. Maa xalaa boo roofoo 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 roofu bay bëgg a dee, dootoo bëggati ko la roof. Boo teelee roofu moom dootoo bëggati roofu. Fi mu toll ni kañ karaw yi kottante ngay bëgg, sa cokk li ngay bëgg ñu muy xasan, karaw yi buddeeku. Ay doomu xaram la ñii. Ñii man ngeen di am du da ngeen di jaay dëgg seen ndag yi daal jox leen bale bu normal bu rafet, ne leen làq leen ko ci suuf. Teguma ko ci kaw bopp, teguma ko ci poxotaan, teguma ko ci ginnaaw, teguma ko ci óom, teguma ko fenn, maa ngi ko teg ci suuf diggante ñaari tànk. Ruq boobu ni mu xate ma ne ko fa ñàpp. Ngeen jël réew mi nag ne ko ñàpp ca kaw, teg ko ci kaw nag. Ñii di puus ay puub, doon ay rato foos rek, rato foos foos. Yàlla ne la boo lekkee ba suur, genn wàll gi dama koy def sa biir yaram, genn wàll gi baaxut ci yow, demal nga génne ko. Loolu ngay génne noonu dafa am yeneen i mbindeef yu ma sàkk yu ci war a dund, lu ci mel ne ay sax, lu ci mel ne ay mbóot, lu ci mel ne ay meefare war cee génn, yooyu yëpp war cee génn, am yeneen yu ci war a dund. Ngeen ne déedéet, naa jël kooy loolu mbindaan yi di loolu yeneen mbindeef yooyu war a dundee, naay dem di ko rato, di ko puus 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 puus. Mais da ngay xool lii, ñii ay nit lañ. Lii ngeen bëgg ñu boole leen ay nit. Rato duus yi, doomu xaraam yi, rato duus yi ak doomu xaraam yi nga xamante ne ñoom ay lesbienne lañ, ñoom cokk ak cokk la ñuy boole rek di buddi seen cokk yi, puccuc puccuc puccuc, jël seen baaraam yi. Baaraam Yàlla ne la looy jàng ci baaraam la ne, waaye nga dem rek di ko roofal sa morom. Yow ñu roof laa roof roof ba léegi yow da ngay bëgg a roofaate. Mais da ngay xool li Yàlla defal la roofukaay nga ne da nga bëgg a roofaate. Waaye yéen a ñàpp seen ndey yéen. Ba pare ku taal di ko wax rek ngeen mer, ku taal di ko wax ngeen mer. Man ngeen am man yu sew laa leen di dóor yu tuuti yu toll nii, dëgg seen ndey ba ngeen en arrière. Góor jigéen Yàllaa ko wax, amul ñaaw na amul ñaaw, Yàllaa ko wax, dëgg leen ndeyam ba fu ngeen mën wax mënu koo dindi. Nee naa moytu leen ngeen bañ, ngeen lan ma dëgg seen ndey ba toog ci kaw yax wi. Damaa dëgg seen ndey, dëgg dëgg. Ay mbënd ngeen, ay doomu xaram ngeen. Surtout paa yi nag ñoo gën a dëgg seen ndey, paa yi bañ leen a moytu rek. Gars yi ñu yemale fii live bi, ma arrêté wala kaay laay bañ de. Déggal Kale Touré naan moo ji wax day set, wax day rafet. Ba Adji Sarr toogee ci télé bi naan dañ ma sodomi, dañ ma puus ci taat boobu, foo ne woon? Foo ne woon yow? Wax day rafet, wax day rafet moom nga wax de Kale. Wax yow sa dëkk baa ngi toj nga naan ma wax day rafet. Ay jëf la di.
Waaw, wax ju rafet te jëf ji rafetul, fu ñu jëm? Xam nga yéen, il faut ngeen dem jéem a wuti brosse à dents, ngeen koy roof seen nopp yi di luqati ndeyi day yi. Ay yóor lañ leen wax, mais yéen da ngeen jël ay day roof ko seen bopp yi. Du ngeen xalaat nga ma wax day rafet. Jëf ju ñaaw jaa ngi fi. Xanaa déggoo li gaa yi def? Déggoo li gaa yi def? Nekk góor jigéen, wax mën na koo gën a rafet. Góor jigéen, ban wax nga mën a wax bu gën a rafet góor jigéen? Kale waxal. Xaaral ma defante tuuti nag ak gaa yi. Voilà. Ah, li ëpp na. Kale Touré, nga ne wax day rafet. Kon léegi mën ngaa bañ a wax, nga dem di puus ay puub ci taatu jàmbur. Puub yi war a génn nga delloowaat ko ci biir. Kon loolu moo gën a rafet wax ji ñaaw. Waxal, waxal. Ci ban dëkk? Dëkk bu ñu suulee ab géwél ñu sul. Xaaral ma indi laatal la ko. Xam nga yéen da ngeen di fekk lu ne weng, ñu rey 10 xale ci réew mi, ay balu fetal tel, ngeen ne wax day rafet, Yàllaa ko dogal. Génne ngeen ci seen bopp bu yàgg. Ngóor jigéen gi ne ci réew mi, ngeen di puusante ay taat ba pare wëlbatiku naan wax day rafet. Waaye yow daal kenn du ko wax. Sa sëriñ macc bajo nga ne bu ko kenn wax. Sa sëriñ defeer sa xale dem defar ci ay fétiche nga ne wax day rafet. Waaye yow wér nga. Ay yuur la la Yàlla defal, defal la ay day de. Bu ci ay day nekkee rek yaa puub dugal ci. Kale yow lay waxal. Fii du live yooyu de. Wax ju rafet, wax ju rafet. Boo demee waa ahlu sunna, xaala laahu xaala Rasulullah lañ leen wax, ngeen tam leen ay dëmm. Yéen ku wax lu rafet ngeen tam ko dëmm. Te yow tey xam naa boo kii bloqué leen ma ko, njole puy mii jaaykatu gënnu roof yi, ku bloqué leen ma ko, ay gënnu roof lay jaay, bloqué leen ko. Yow ka kali kaay, Kali Touré kaay, Kale Touré xaw ma, Kale Touré xaw ma, kale yow yaa yay kale, yaa yay kale, il faut que ma décalé la. Kaay kale, kaay ma décalé la, kaay fii ma décalé la, nga wax ma lu gën a rafet lii. Ana kale? Kale comme da ngaa bañ a décalé rek, kaay ma décalé la léegi. Da ngeen di jaay sob rek, fu ne ngeen jëm fa dugal seen gémmiñ ñi wax. Kale ñëwal ma décalé la. Yii taximaan yi ñëw nañ nag, taximaan yi bokk nañ ci xeex bi. Allo, allo, kii moteur diesel la de. Allo, allo, allo. Waaw, ma ne allo.
Allo.
Waaw, jàmbaar.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay siyaar.
Allo.
Way.
Dalo ziar bu yàgg.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Jiji laa soxla.
Waa Jiji.
Jiji laa soxla.
Mu ngi nii di la dégg.
Jiji.
Waaw.
Waaw, damaa nekk live ma ne.
Waaw.
Maa lay ziar bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax.
Waaw, il faut nga fay live boobu parce que tey li ñuy wax dafa rëy, waxu góor jigéen la ñuy wax.
Fay naa ko.
Voilà.
Fay naa ko, fay naa ko. Léegi ah.
Waaw.
Allo.
Oui.
Man ab taximan laa.
Aha.
Damay enregistré say vidéo, damay enregistré say audio, di ko teg sama biir oto.
Dëgg la.
Di déglu parce que man jàppatuma rajo, jàppatuma télé.
Dëgg la.
Waaw, man say live daal laa enregistré ci YouTube bi, yow ak Akhenaton. Su ma ñëwee yeb client ma wàññi, bu nee li ngay déglu lan la, ma yokkal ko mu dégg. Bu neexee mu ne waa lii moom day na waar, ma ne ko waa lii de moo xew. Léegi nag benn affaire rek moo may xaw a métti, mooy saaga yi.
Waaw, baal ma, baal ma, dootuma saagaati.
Voilà, saaga yi daal moom suñ ko mënee wàññi, parce que yow ni nga koy lancé noonu, ñun tamit foo ñu andi ko ci rajo yi nga xam ne ñoo ne ci biir oto yi ak télé yi ak affaire yooyu noonu, pour nit ñi di ko mën a di déglu, parce que déglu bi warta mën a yeb ci YouTube bi kese mbaam yeb ci Facebook bi, mais il fallait que mu ñu koy distribuer muy génn ci rajo yi, parce que boo amee rajo bu am Bluetooth da ngay mën a amplifier sa portable ak rajo bi. Bu ko defee nga teg ko, client yi di déglu, di xam ni carrément que ni maanaam yi dañuy nax nit ñi.
Dëgg
di xam ni réew mi weesu na fi ñu ko doon xalaatee. Maanaam dañoo bëgg di partager li ngay wax ci beneen façon bu bokkut ak partager bi ñu koy partager ci portable bi.
Dëgg la.
Mais léegi nag rajo yi moo tax nag saaga yi moo tax des fois dañuy saaga benn ñaari rek da nga coupé, nga bàyyi, nga teg musique ba client bi wàcc, nga ko nuwaat déglu. Mais bu ñu doon neex li ngeen di wax dafa am importance, dafa am solo. Dafa war a jaar yoon ba nga xam ne ñun dañ koy déglu, client bi toog ci ginnaaw di ko dégg, mu laaj la, parce que man chaque fois damay laaj ma waaye kii kanam na ko tàppel jiji wala ma ko tàppel les pages activistes, mu tàpp mu ne ma waa bi su ma dinaa ko enregistré.
Macha Allah.
Keroog rek yab naa benn client, jëlee ko Ridis di ko yóbbu Mariama Niass.
Ñuy déglu, muy déglu, muy déglu, muy déglu, muy déglu ba ñu egg si autoroute bi, mu ne waa kii kan la? Ma ne ko tàppe les pages activistes, mu tàppe, ma ne ko kii la, ma ne ko groupe bi yëpp soo dégloo lu nekk ci topp dong la lay dégg la lay wax. Mu ne waa baax na, enregistré naa ko. Kon nag man li ma lay ñaan mooy que de saaga yi ñu xaw koo wàññi, xam nga suñ ko wàññee ñun tamit ñu mën tamit di ko partager waat ci biir oto yi, di ko partager ci biir rajo yi, parce que tamit ñun tamit ay taximan lañ, dañuy distribuer waxtaan bi. Loolu daa mën a ko sama contribution.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Voilà, waaw.
Léegi nag xeex bi bu soobee Yàlla fi mu toll nii.
Waaw.
Taximaan yi problème bu ñu am rek nga wax ma, ma yuuxu ci kaw policier yi, kenn dootu leen raketati. Taximaan yaa ngi ci biir, taximaan yaa ngi ci biir. Jaajëf, nuyul ma taximaan yëpp.
Dinañ ko dégg baax a baax.
Waaye nuyul ma taximaan yëpp, waaye nuyul ma taximaan yëpp.
Dinañ ko dégg bu soobee Yàlla.
Waa jaajëf, kontaan naa nag tey, tey kontaan naa nag tey. Taximaan yi ndek te ña ngay partagé. Laa ilaa tey bu neex. Booy kaay leen, booy les rato rato douce yi, kaay leen, am ngeen problème de. Taximaan yi dee leen ma partagé oto boo leen dugg. Xaaral sax dinaa commencé wut ay, dinaa chargé conteneur Bluetooth pour taximaan yi, Bluetooth micro yi yooyu ñuy lonk ci kaw. Léegi au lieu mu nekk gyrophare, ay micro laay def di ko maye gratuit, taximaan yi di ko takk. Mbedd mu ngeen romb rek ubbale ko jiji. Ah jiji, saaga yi moom da ngeen may baal, baal leen ma ko, dinaa ko jéem a wàññi nag. Mais comme ay jinne lañ nekkal te jinne yi seen xarfa xuufa yi saaga da koy toj. Li ñu yeewee xale yi ba mënuñoo déglu, saaga da koy toj. Moo tax paa yi dañu teel a danqaafu, dañu jiitu. Man nag gis nga yére bi, xam nga gisu leen ko nii, maa ngi koy nandal. Yére bi dama koy nandal. Fa ngeen dem fa laa dem. Paa yi wax nañ ma lépp, nee nañ ma li ngay xeex nii lu tënk Sénégal la. Arme première arme bi mooy bazooka, saaga yi mooy tojal paa yi seen fétiche yi ñuy def, deret ji ñuy laaj chaque at, xale yi bañati dee. Saaga yi rek daggal leen ba ñu en arrière. Bu ngeen daggul duñ leen tontu, bu ngeen daggul mbir yi du toj. Moo tax parfois may dagg, ngeen may baalaale nag, peut-être plongé wu leen ci suuf pour xam nu mu fa demee. Mais tey yére bi nii nii maa ngi koy nandal. Gis nga bu nandee ba mandi ba ñëwaat ba taxaw, moytu leen teer bi. Yéen laa waxal, moytu leen teer bi de, sinon seen deret lañ ciy naan. Lu leer laa leen wax nag, réew mi ci ay sacrifice lay dox. Booy yi moytu leen teer bi, booy yi moytu leen teer yi, booy yi moytu leen teer bi. Wax naa ko, waxati ko nag, sacrifice la de. Seen deret la ñu nar a tooyale seeni cere. Seen xalif saa ngi nii, ñu ngi wax wax ngóor jigéen, kenn ñemew cee ŋaan. Ba mbas mi génnee, Yàlla wàccewul kaamil ci mbas, waaye wàccee na kaamil ci Alxuraan. Xaaral ma tegaat ko. Wàccee na góor jigéen ci Alxuraan. Seen maam yi jàng nañ ko ba dem. Ñoom ñi ci bénéficié wu nag, kenn nanguwut a taxawal loolu, kenn nanguwu cee wax ca kaw. Nee nañ ci suuf lañ koy wax. Te maam Abdou wax na ci ba xëy làqu ndeysaan. Xanaa buñ ko bëggee dégg rek dañuy dugg armeel ya. Mu ne selaw, ñu fëgg maam Abdou ne ko maam loo wax? Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Mais da ngay xool lii, may leen ma tuuti yaay boy, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Tey dama yëngatu, taximaan yee ma yëngal tey, taximaan yi ñoo ma yëngal tey. Sama gars yi bari naa ci ay copains nag, bëgguma tudd seen tur yi parce que ñoom xam nga rek. Allo.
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 Allo, waa Jiji.
Jeeg ji violation de domicile rek lañ mën. Allo.
Jiji, tey ligne bi dugg bi métti na.
Trop. Fii kaa la, pays des cas la, fii mooy république des cas.
Jiji, man kay dama ma finalement dama mujj na naa déglu rek, ndax xam naa ne moom cas yi moom sur cas rek.
Xam nga bu ma enregistré wul sa numéro rek pour nga dugg day doon problème, mais fii mooy république des cas, la porte est toujours pleine d'embouteillage.
Non Jibi, enregistré ko nag yow. Man tey dama xam naa ni.
Dinaa ko
góor jigéen ñi ci boppam ñu enregistré numéro bi. Keroog boobu bi ma la woowoon, newoon nga ba di nga ko enregistré ko.
Waa xam nga parfois man pour ma lire audio sax problème la, parce que dañ may envoyé audio, ma commencé ko lire, appel ñëw, ma arrêté, continuer wuyu appel ba pare, demaat bay lire, appel ñëw. Parfois damay tayal sax lire yenn audio yi, dama koy zappé mu dem. Saa boo naree lire rek ñu woo la.
Suñu paree ci live bi dinaa la yónnee kii, après nga enregistré ko.
D'accord, yow yónnee ma benn signe rek, benn audio wala yu demee noonu rek, ma xam ne yow la. Xaaral ma xool photo bi sax, capture ko.
Adi yow photo bi nag loolu laa wax, ma ne ma Jiji, est-ce que du sama photo de profil bi daa foogoon góor la moo tax.
Déedéet, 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 moo kay gis naa ko. Acca jox ma benn cas boo andi, capté naa ko.
Gis Nga tey moom góor jigéen ñi laa bëgg a waxal, ndax ñu ngi ci live bi, am na ñoo xam ne dañuy déglu.
Bul waxati laay, bul waxati góor jigéen, del ne rato puus, rato duusi.
Waaw kañ, ñii di nga xam ne ñoom seen métier puus day. Rawatina sama sunu ñu nekk Sénégal, ndax ñu nekk Europe fii lu ci ëpp bu ñu demee ba di màgget, ñoom seen tuun yi duñu mën a téye day, dañ leen di kuus. Ndax ni Yàlla bindee doomi aadama, fii nga xamante ne mooy fi ngay demee duus, ñoom foofu la ñuy sëyee. Bu yàggee yax yi, yax bi fa nekk mooy xam boo xam ne boo dayee ba pare lu koy tëj day dem ba nga xam ne dafay foire.
Mooy ndambar kiic gi, mooy yaxu ndambar kiic boobu, mooy yaxu ndambar kiic.
Waaw kañ. Boo xoolee ñu ci ëpp sax balaa ñuy màgget sax ñu toog buñ paree foofu yëpp dañ koy yàq. Léegi nag ñoom ñi nekk Sénégal nga xam ne amuñu xaalis, donte sax dañ leen di subventionné, xam nga lu tax ñu leen di defar ay consultation? Parce que ñu leen di jël ñuy faju gratis. Ñu ci bëre ñoom dañuy am feebar sida bi, ndax xam nga góor jigéen ñi, man parfois sax dama leen di yërëm ñu ndaw ñi ñu nekk Sénégal, ndax kilifa yi ñoo leen di sàkku. Ñoom ñu gën a tuuti ay caga lañu, parce que ñoom ñu leen gën a am xaalis dañuy utiliser yu ndaw yi, parce que xam nga lu leen ci dugal, même sëriñ yi, plaisir bu nekk ci sëy ci ginnaaw, ndax sëy ci ginnaaw ñoom dañ koy def lu ci ëpp ñu am jabar ñi ñoo koy def ak ñi nga xamante ne pervers moo perversité moo leen ci dugal. Man li ma leen di conseil, ñoom ñu nekk Europe sax fii nit ñi bu ñu dañ leen di jël en charge, waaye yéen xale góor ñi nekk Sénégal te xam naa ñu ci ëpp pauvreté moo leen ci dugal, am na ñu bëri ñàkk moo leen ci dugal. Wallahi na ngeen xalaat boo leen demee ba am ay 35 ans, 40 ans, couche Sénégal xaw ma ba xam dinañ leen ko jëlal en charge, foo leen toog ngeen yàq foofu. Ne ñu ne bu ko defee ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu, am na ñoo xam ne ñu ngi fii ñu ngi ñuy déglu, na ngeen xam ne yéen seen ëllëg sax, waxuma leen balaa ngeen di dee, mais seen ëllëg balaa ngeen boo leen màggetee si seen bopp, doo leen njëriñ seen bopp, doo leen mënal seen bopp dara. Ndax ku ki nga xamante ne yow ci ginnaaw ngay sëy, sa yax bi bu yàggee, yax bi nga xamante ne moo lay permettre yow boo concentré affaire bi mu tëju, loolu ci boppam mooy foire. Beneen cas nag, xaw ma jiji ba xam tey yëg nga ni waa ji mooy sëriñ bi ñu jàpp Touba te mu bëggoon sàkku benn jigéen foofu, mu naan daf koy defaral saafara ci sperme moom lay jël mu def ko ci biir saafara bi, ndaw si sàngoo ko, xaw ma ba xam yëg nga ko.
Yëg naa ko, maa ngi ak vidéo, waaye dama ko tayal a génne man.
Déet, ci lañ dëkk nag. Kaay ma wax la nag, gis nga seen affaire njabar yi bëre dañ koy def ci seen awra yi la ñuy raxas, wala ñu jël seen ndox yi dugal ko, ay fétiche rek la ñuy def. Même man gis nga même seen màggal yi ak seen événement yi, man yàgg naa am dégg ci ñi nga xamante ne xam nga affaire yi ñu bëre bu njëkk ba xam nañ ni dañ leen doon jabar, mais affaire bi ci suuf lañ ko doon wax. Man maa ngi fàttaliku depuis ma nekk Sénégal, depuis 2000 maa ngi doon dégg ñu naan café Touba yi dañ ciy def ay njabar. Boobu nag nit ñi ci suuf lañ ko doon waxante, ñu doon expliquer université na ngeen bañ di jël seen café yi, ndax seen café yi ci la ñuy def lépp. Xam nga léegi réseaux sociaux bi daf leen tojal, ñëpp di wax, mais affaire yi yàgg nañ ko def, yàgg nañ ko def lu yàgg yàgg yàgg. Donc man tey góor jigéen ñi nga xamante ne dañ nekk fii di leen di lay saaga, ñoom nañu xam ne yow ñoom ngay jàppale. Te aussi lu ci gën a garaaw mooy ñu ci bëre dañu am feebar sida. Gis nga man suñu kër sëriñ yi ngay gis nii, ñi nga xam ne dañuy tëddee ñoom, ñu bëre ay bombarolose lañ, parce que même ñu nekk Europe fii, góor jigéen ñi bëri ñoom ñoo gën a am feebar sida. C'est la même chose ñu nekk Sénégal. Donc ñoom non seulement sax danger la ci société bi, parce que non seulement feebar yi bon yi yëpp dañ koy véhiculer. Donc képp ki nga xamante ne yow dangaa nekk fi duggoo nga xeex li nga xamante ne moom mooy góor jigéen bi, yow dangaa bona bona bon ba kenn xamul lu ñu lay nirool. Te nag fu mu nekk nii dañoo tojale de. Man sama mbokk jigéen ñi rek laay ñaan, ndax jigéen ñi ñu bu ñu waxee, bu jigéen ñi waxee rek Sénégal dina toj. Te taximaan bi dugg si léegi-léegi damaa kontaan ci li mu wax, ndax taximaan yi tamit bokk nañ ci ñi nga xamante ne luy xew ci réew mi ñu bari xam nañ, ndax ñoom ñooy dox guddi, ñoom ñooy gis lu ne. Kon nag ñu ngi leen di invité, ñoom it nañ ñëw si jàppale ñu ci xeex bi.
Ñu ngi ci biir.
Ñu wasaare Sénégal jëm kanam.
Ñëw nañ. Dugg ñëw nañ, dugg naa seen garde, ñëw nañ. Man ñëpp laay bombardé, ñëpp laa dugg seen garde. Nee naa leen bañ bañ bëgg da ngeen may déglu fal force. Taximaan yi dugg nañ, sama gars yi.
Noonu la de. No, taximaan yi, car rapide yi, tata yi, ñun kay nañ wasaare affaire bi yëpp. Gis nga fu mu ne nii ñoom dañoo tojole de.
Am na ñu bëri jiji loo xamul, xanaa xamul ñu bëri ñu ngi toog fi buru ay kilifa di la déglu.
Ñu ngi ci biir, dañuy def sous-marin, xam nga ay giree lañ nag, mais maak ñoom xamante nañ.
Su ñu bëri bëri, mais même ça du fekk am na ñoo xamante ne sax duñu ay ñooxit yi, mais am na kilifa yi yoo xam ne ñu bëri dañ lay déglu. Man am na ñu bëri ñu may yónnee message naan ma booy bi dama koy suivre, ma ne leen.
Booy bi dëmm la de, booy bi fu ne lay dugg bi laa gone gii moo lakkale kanamam gii muy mel ni ku golo ak rastami tilim yi. Wallaay bala ngeen di génn ak moom xam boo leen waxul ci booy yi moom booy bi danaa leen dàng rek chaque jour di leen affronter.
Non, loolu lañ ma wax. Gis nga, wóor na Yàlla, am na koo xamante ne dafa siw Sénégal, axlul sunna la, dalaa faa bay bëgg a dee. Ndax man daf maa woo, mu ne ma: "Yow xam nga booy Jiji?" Ma ne ko: "Xam naa ko." Mu ne ma: "Mais booy bi xam nga nag Jiji ba fii laa koy jeexalee." Nee na ma: "Wallahi Yàlla du nit." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: Bu Yàlla andoon keneen koo xam ne da doon musóoru di kaalaw toog fi, dinañ ko sàgga." Mu ne ma: "Waaye Yàlla, gis nga Jiji la andi, tegal leen ko fi, mu leen ko di ko sabaaja."
Cap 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 rajax. Yàlla defe ni li tuuru ci deret moo bari, li tuuru ci deret moo bari.
Yàlla du nit. Xam nga li xale yi naan Yàlla du nit, wallahi. Te ki ma lay wax ni boroom xam-xam la, boroom xam-xam day def xut ba Sénégal yore moom. Mu ne ma: "Gis nga," mu ne ma, "Yàlla du nit." Mu ne ma: "Gis nga Yàlla kum leen tegal fi." Mu ne ma mu leen koy sabañal gauche droite, ñu koy dégg te mu ne ma te xale yi léegi fépp lañ ñuy yóbbu audio, sa audio yi fu ne. Yàlla na la Yàlla sàmm. Te li ma lay dënk mooy donte yaa ngi def xar fa xuufay, bul fàtte njàpp. Foo toll nag del njàpp rek.
Déedéet, dama dagg rek foofu moom. Foofu moom macha Allah, mais xar fa xuufay moom mënta ñàkk, parce que li nga wax ne Yàlla du nit. Gis nga Yàlla bu fekkee ay melentaan yu yàqu, melentaan yuy defar affaire bi ci biir. Gis nga Makka, fan la yonante bi juddoo?
Makka xanaa.
Lu fa nekkoon?
Xërëm.
Ah, lu tax Yàlla wàccee fa ku sell? Kon nag jinne yii, Yàlla ab jinne lay luqati rek teg ko seen kaw nag, mu yore rasta rek jàkkaarloo.
Waaw, noonu la.
Buy defar day mel ni kuy yàq. Léegi nag booy yi moom danañ ma saaga ba en arrière, waaye li may lijjanti bu sottee seen njëriñ feeñ. Man nañ mën a dawal oto, gis nga fii.
Ay taqas la rek, bàyyi ko muy jàll. Yow daal li ma lay ñaan rek moom mooy njàpp moom, bu ko xeeb. Lépp li ngay def rek, njàpp foo toll, foo tollu del njàpp, foo tollu del njàpp. Njàpp bokk na ci li nga xamante ne dafay protéger. Nee nañ ki nga xamante ne moom mooy, su ma juumul, Alin la xaw ma, yéen bi sala salam balaa muy dugg dégg na tànkam ci li nga xamante ne moom mooy ci biir aljana bi. Lu ko may mooy njàpp. Su tojaloon, su ma xaw ma Omar la xaw ma, damaa juum, xaw ma kan la, mais njàpp dafa nekk loo xam ne da lay aar. Gis nga lu bëri buñ la ko defaree du jàpp sax. Del góorgóorlu, xamal nag ñi ñaa ngi lay ñaanal ci suuf, lu ñu mun ñu ngi koy def, mais yow it jàpp bi moom bu ko négliger.
Amin, amin.
Incha Allah. Xaaral ma bàyyi yéen te di soññ sama morom jigéen ñi, dañu ñëw nag di wax kaa yi, ndax ñii foog ñu wax leen seen jaloore. Kaa yi bëri na, kenn ku ne na génn wax.
Yow kuulal rek.
Rek Sénégal dina tegu si yoon mi. Ñii par la force la ñuy nekk nit mbaa ñu génn Sénégal.
Yow kuulal rek, jigéen ñi moom ci kaw lal yi laa leen di fekk, dugg seen biir mbàjj yi, yëngal leen.
Man jigéen ñi Maa lay wax, man Maa ngi def sous-marin ci suuf de, ñëpp laay woo ne leen dugg leen.
yëkkati leen par force. Këpp leen ndox. Lu nugg lañ bëgg, waaye bala ñoo amati lu nugg maak ñoom rek, ndox mu sedd guy laa leen di sotti ci taat ñu jóg ñoom ñëpp.
Lu ñu bëgg dafa yomb, nañ dañoo bëgg a nekk sëriñ, bëgg ay cagal. Maa ngi dégg waaye soxna si woote France di wax seen dambali. Yow billaay boo xamee ñun, man damaa tiit sax léeg-léeg ñuy yónnee seen photo, seen xuur yi ak seen koo yi mel ni kooy fas. Ñi duñu ay nit. Léeg-léeg da nga naan ñi yow sa jëmm bopp da ngay tiit. Laa la wax ni man wàcc naa dem Sénégal, ma am li nga xamante ne moom mooy problème ci sama passeport sax, ndax sama visa bi dafa jeexoon, ma defaraat passeport bu bees, ñu ne ma sama billet boobu validul. Ma dem ci aéroport bi, ki nga xamante ne moom mooy chef bi, cadre la ba pare, murid la, te xam na ni am naa jëkkër. Xoolal mu may jéem a doxaan foofu.
Te da ngay xool li te moo xam ne am nga jëkkër de.
Non, ma ne la te man gis nga man bi affaire bi, te man mii di wax ak yow damay muuru de. Bi waxtu julli jotee damaa jóg julli ba pare, ma ne ko: "Est-ce que mun naa julli ci moom?" Mu may ma ma julli ak sa jaar ba pare di ma jéem a doxal ba pare. Xoolal di tefa tegal naan la ak saa xaw ma naka naka. Ay ñii ay ñu bon lañu, dañoo bona bona bon. Jigéen ñi nañu génn wax, ay doomaraam lañ, luñ leen xamal buñ ko waxee Sénégal lakk. Billahi azim.
Ana sama baraada café gi sax, ma tàngal café gi sotti ko seen taat yi ñu génn. Yaa daal coupé rek, coupé ma dem jëli ndey daal, coupé ma ko jëli kenn. Xoolal, xaaral ma dem jëli kenn.
Ok.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Boy.
Il faut ngeen comprendre. Gis nga lii may lijjanti nii, deret ju bari ji Yàlla mënta indi koy muuroo ko kaalawu seen kanam, déedéet. Sacrifice yi ci réew mi moo bari. Nii rek ko Yàlla mën a defee pour ma luqati paa yi ñu génn wax seen soxla. Man damay dem ci stade yi fii, ay xale yu 18 ans, 20 ans laa fiy gis ñu yor ay oto yu rafet. Xoolal, duñ ma faale sax. Man ma làq xaw ma 40 bale teg naa ko et quelque, teg ko sama doq bii di dox ak moom. Fan laa jóge? Sénégal. Sénégalu fan? Or, zircon, diamant, 365 jours de soleil, lépp baax. Ma ñëw yor oto bu xant, ñu yor oto yu tooy gaare, football tël seen bal, àndaat ndànk. Fii pour nga toog ba dégg ne oto mbëkk na nit, beneen affaire la. Ñun nag ñu am nitu Yàlla yoo xam ne Mbaye Sy Mansour nee na amul ci benn dëkk, waaye kuy torox ñoo la gën a torox, kuy xalku ñoo la gën a xalku. Bu ñu xëyee dañuy dawa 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 daw ba fàtte suñu xel yi fu mu ne. Oto day ñëw ba dugg ñu te duñu xam la ñuy xalaat lan la, fan lañ ne. Waaw, oto bi ba muy romb fan laa nekkoon, lan laa doon xalaat, fekk jël na la bu yàgg. Ndax lan? Problème yu bari. Kon lii lu mat a wax la, te paa yi duñ ko wax parce que 60 ba tey problème bi mi ngi fi. Paa yëpp esquivé nañ ko, même bàmmeel yi buy fees ak ndox ñu ngi ci jàkk yi di laay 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 laay. Yàlla waxu leen loolu, daf leen ne àqu dëkkandoo te mbokk du gaño, deretu gaño du mbokk, yemul foofu, gën naa yaatu. Moo tax ma defal leen ay bàjjen yumpaañ, nijaay, papa, yaay, doom. Ka dëkk fongale mi ka ne biir Ndakaaru war naa xam ne lu yàqoo ci moom jëm ca moom. Na leer lii moom. Ka dëkk Touba war na xam ne defar jumaa Touba université warul tax ka ne Casamance di torox. Ka ne Tiwaawoon tabaxal jumaa taxawal ko ci 4 milliards ci benn jour, benn jigéen toll fële Bambey ñu teg ko ci sareet muy dem wasini dee. Mbaye Sy Mansour am nga ci àq 4 milliards yooyu boo waxoon nag ñi la ko jox ñu yóbbu ko fañ ko war a yóbbu, leket gi ñi ko war a dundee bu ñu ko dundee problème du am. Kon laayam nga laa wax, bu ngeen dajalee xaalis ah Europe, États-Unis ñu envoyé leen ko, yow waa Kaolack nga toog compter, boo dee Yàlla laaj la kada xale bi daanu ci teen bi loo doon def, xaalis ba nga toogoon yégoo ko, noos nga. Waaye fii nag man maa fi ne, du yow yaay décidé, du say xale ya dem, du sa xalaatu maam moo fiy dox, man la Yàlla. Dafa am lu ma la waxoon, boole leen yéen ñëpp ba ngeen créé seen Tiijaan, Murit, Laayeen, Ñaseen, ah ba ngeen ko créé ba pare, fii ngeen di ñëw ci man. Boo leen di génn aéroport bu ngeen fa dajee création yooyu yëpp ngeen nangul ko tubaab bi nga xam ne moo leen defaral avion. Bu ngeen ñëwee ba agsi, doone murit laa pour dugg ci avion bi, doone laayeen laa pour dugg ci avion bi, doone ñaseen laa pour dugg ci avion bi, doone xaadar laa pour dugg ci avion bi, doo tudd fenn. Lan ngay tudd? Carte d'identité sénégalais. Waaw, nan ngeen mën a bokke loolu yëpp ngeen di seetaan ba Moodu daanu ca teen ba? Da ngay xool lii ku leen ko wax ngeen mer, ku leen ko wax ngeen mer, ku leen ko wax paa yi xam ne li ma wax dëgg la. Waaye yéen jinne yi nga xam ne rocc nañ seen yuur yi ba dem yóbbu ko guy ga ca mbelelaan, yéenay dox di saaga. Waaye ña may waxal xam nañ li may wax lan la. Moo tax man tontuma leen. Faramason du jël ku xamul dara, faramason du jël ku mbooloo topput, góor jigéen du jël ku xamul dara, góor jigéen du jël ku mbooloo topput, góor jigéen du jël ku dul influenceur. Influenceur yi nag ñu ngi fi, gis nañ leen, sëriñ si, waykat yi, làmb yi, mbër yi, ñoom it seen yooyu, journaliste yi ak lan, ministre yi ak député yi, doomaraam yaa ngoog. La fi Maam Bamba bàyyi dafa am ñu ko wëlbati teg ko ci pooju jeeg ak cus ak seen naf suba kenn. Li fi Alaaji Malick bàyyi dafa am ñu ko wëlbati, wax naa leen ko, dafa am ñu ko wëlbati teg ko ci pooju jigéen ak cus ak lan, seen naf suba kenn. Baay Ñas fasalika, Maam Limaamu fasalika, Seex Omar Fuuti Taal fasalika. Gis nga da wax naa bay bëgg a dee. Booy bu leen ma fantoo, ñëw leen ngeen adhéré, génn TikTok bi, duggaguma ngeen di saaga. Yéen si lu bon ngeen dëkk, da ngeen war a xaar ba ma saaga leen ngeen doog a fayu, parce que yéen a dëkk ci mbon. Or bi na fi, zircon na fi, lépp na fi. Ngeen waroon a concentré wu ci loolu, ñu xam ko. Lan moo tax 60 ba tey ñu koy nëbb? Ñun ñëpp ñu war a ñëw concentré wu ko, di ko stream caj, di ko stati, di ko teg fépp, ñu xam ne ñun nand nañ. Déedéet, defu leen ko de. Yéen a ngi dem di xool taat yu rafet ak ween yu taxaw ak lan, kan la ay xefam gën a jóg, ban góor la ay weenam gën a jóg moo war a gën a musculé, ban kooy moo war a gën a bëri sidit. Loolu dong ngeen di lijjanti, doomu xaram yi. Yéen man ma dugg TikTok saagaaguma leen, ngeen may saaga. Maa ngi ñëw, bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti. Ku ci sa yaay, ku ñu xaxarul woon sa yaay, maa ngi ñëw. Allo.
Maa ngi ñëw, yéen kay bu leen yàkkamti. Waa kuy dugg nii? Kuy dugg nii? Allo, allo. Waa jàmbaar, nice. Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Danga waa xaaral, xaaral ma dugal la. Allo, allo.
Ma ne ku la fi saaga daal day mar càppande am rek.
Déet waay.
Fii ku la fi saaga rek day mar càppande am. Yow moom ku la saaga rek day mar càppande. Ku yow moom saaga moom saaga yow moom bul faale ñu lay saaga. Waaw. Yow bul faale ñu lay saaga grand. Yow moom ku la saaga moom day mar càppande am rek ak doogi kay càppande am bi rek lay mar. Voilà. Yow kay noppi rek. Yow moom ku la saaga. Ñuy wax nag am na ñuy wax nag di wax naan ak yow ku la ñu la Yàlla ñu la Yàlla wàcceel wala ñu la Yàlla wàcceel. Yow xanaa duñ fàtte yow Jibi la tudd, Jibril la tudd, Jibril. Jibril moom lu nekk mun naa jaar ci moom.
Kan si?
Lépp loo xam ne Yàlla mun na koo ja tudd, yow tur bi nga tudd rek doy na. Voilà, yow nag lu tax nga ñëw am sa rasta kenn xamu ko. Waaye nag li ma la wax nag grand mooy benn affaire rek laa lay wax. Am na jigéen yoo xam ne moom da ngay def ndànk ci jigéen parce que ñoom ci jigéen rek la ñoo jaare, parce que yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax wala yenente yi sax ci jigéen lañ koy jaare. Am na ñuy dugg ci yow.
Non, foofu bul tiit.
Bari du bari.
Waaw, foofu bul tiit, foofu bul tiit. Xam nga lu tax bul tiit?
Voilà.
Kaay ma wax la lu tax bul tiit.
Waaw.
Man yenuwuma leket gi nga xam ne moo war a defar dispensaire yi, yenuwuma leket gi nga xam ne mooy taxawu nit ñi àllaaxira. Man sama leket pour man kese la, sama koy fu ma neex ma saam ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoom, waa defal naa ko, defal naa ko ma wax la. Ñoom ñi nga xam ne dañoo ne ñoom mën nañ, nañ leen jox réew mi ñu téye ko. Ñoom ñoo warut a yem ak man dund te am lu ñu war a jombale seen bopp. Ñële nga xam ne nee nañ seen maam a gën sama maam, seen baay a gën sama baay, seen ndey a gën sama ndey, ñoom tamit dafa war a am lu ñu jombale seen bopp. Man nag wëndëng laa, comme baaxuma moom fu ma neex teg sama bopp. Kon foofu ku ma fay wër, boo ma fa fekkee yàq nga ko, parce que du ma teree wax li may wax. Wala boog comprendre nga? Voilà. Bu ma demee nag ba laaj ministère, ba yor ministère nag moom, su boobaa ku ma gis ci marché public téegal ma ba ma en arrière. Bu ma demee ba ne leen sama baay a gën seen baay, ma toog sol garam bu rëy di leen wax kaala laahu kaala laxoo, bu ngeen gisee sama koy ci àll bi rek téegal leen ma, parce que du yoon. Voilà.
Yow kenn du la tegal grand. Yow moom yow kay yal na la Yàlla may kattan rek ak wér, di la may bés bu nekk kattan ak wér rek.
Maa la ko wax.
Waaw. Ku fi toog nag wala nekk ci internet bi la saaga, kooku day mar càppande am. Man maa ko wax, day mar càppande am rek. Parce que kii fii àdduna bi moom ku bugg a baax rek, ku bugg a baaxal nit yi baax, ku bugg a baaxal nit yi kooku lañ bañ. Dañ bugg koo xam ne day reer ak nit yi, duñ gis dara, da nga xëy dee doo xam dara.
Mu nga Jaajëf.
Waaw. Man nag li may wax moom, jigéen ñi moom li may wax moom su ma seeri du ñëpp, waaye nag ñoom lu bon lu bon lu bon lu ñoo sakku si àdduna rek si jigéen lañ koy jaar.
Jaajëf.
Mun nañoo dugal benn jigéen bi mu nekk fii di wax jibi jibi, fekk lu mu bugg daaneel la rek la bugg.
Na ñëw, na ñëw.
Te xam naa ne nag kenn mënu la daaneel ku dul Yàlla. Waaye nga moytu rek.
Jaajëf.
Incha allah.
Jaajëf.
Yàlla nga am jàmm rek.
Voilà, foofu nag waa ji sax ubbil na ma buntu bala may tëj, boobu laay tëje. Bala may tëj damay jaajëfal partage kat yi, parce que live bi passé 1000 laa laaj, ñu defal ma ko 1000. Ma laajaat air extension moom délégation bi, ma délégué ko, mu tegal ma ci ñaata, yóbbu na ma 1000 ba romb ko nag. Moo tax tey ci suba air extension xoolal defante lay def de. Tey ci suba démb ci live bi laa ko gis mu dëngal musóoram di yëngal tànkam naan ma 1000 nga laajoon, dépassé nañ 1000, di ko defante nag mook Awa Gaye ak ñoomin seen yooyu de. Ma gis leen ñu di ma rokkar bi nag, man leen waaw def ngeen gàcc ngalaama keñ, xaar leen ba tagguma leen ngeen doog maa xas. 1000 nga doon laaj daal passé na 1000. Waa léegi gàcce ngalaama xale yi jigéen ñi, waaye bàyyi leen di defante. Man yéen a ma ngeen bu bàyyi ci kanam kay, yéen kay bu ma laajee rek sëriñ dañ koy defal kii nag, yóbbu ngeen ma 1000, jaa ngeen jëf, Yàlla Yàlla fay leen. Des na nag pareegu leen sécurisation, parce que xamaguma nuñ ciy live. Essayé naa tey ñaari yoon pour dugg seen garde, parce que man am Modou Lo laa, man mbër boo ma dugalee ci làmb moom, bala bu ma ñëwee balaa arbitre bi wax ci suuf laa lay wax li ma lay wax ba pare en arrière ne pat da ngay saay-saay. Man dama lay def nii. Tey nag dama dugg TikTok ci suba si def leen nii, Mais jàllut. Xam nga damay cokkaas, cokkaas naa leen, mais bëgg partager affaire mu dem a tëj. Maa ngi parewaat ci suuf, jëlaat formation, teg nag trois téléphones, riigu biir TikTok, riigu biir YouTube, riigu Facebook, Instagram, ma riigu fa. Quatre téléphones moo ma arrangé. Riigu fa nag, toog di ko defanteeg ñoom, sama gars yi, taximaan yi di partager, ah booy mool yi di partager, booy kii marchand ambulant yi di partager. Paa yi am problème, fuñ dugg rek topp leen. Responsabilité bi ñoom la. Biir jàkk yi fekk leen fa, bu ñuy wasifa fekk leen fa, bu ñuy réunion fekk leen fa, bu ñuy taal seen ànd cuuraay yi, toj leen nday cuuraay yi. Paa yi ñoo waroon a wax lii, ñu lànk wàcc ko fi nag. Boo waxee ñu naan la waa xam nga lii fi lañ ko fekk, wax day am sutura. Te doomu raam yi bu guddi, bu lëndëm jotee rek, bu lëndëm jotee rek, romb nañ seen ween yi nga xam ne namp nañ ko ba mu ne gësëm, ñu ngay wuti ji yi nga xam ne ñun ñoo ko waroon a jël, ñëw buuxanteeg ñun nag. Te dañ ñu ciy raw parce que duñu matt fu ñu leen di gisee, dañuy làqatu matt en arrière, taxaw na leen nag, amuñu lu ciy perte, dañuy matt.